Sëñ Baye Fall Dieng. Sëñ Baye Fall, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare waa Touba Canada. Waa Touba Canada gépp noo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare mboolem bitim réew, bàyyi wunu menn réew, bàyyi wunu ñenn, bàyyi wunu fenn. Noo ngi siyaare ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di leen jaajëfal. Kon bismillah.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi santaat bu baax Baye Mbaye Ngiraan ci nuyoo bu matale bi, di wax ne amin ci dugg si bi am na solo lool. Tey bégaat bu baax di wax mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp liggéey bi ñëpp rek, comme niñ leen ko dégtale woon tey, incha allahu rabbi ñu fas yéene waxtaan bi suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, waaye di ci ànd ak suñu waajur yi nga xam ne ñu suñ Mbaye Ngiraan, di ñaan bu baax mbokk taalibe yi topp liggéey bi yëpp, ñu ñaanal ko bu baax mu yàgg fi te wér, ndax kenn la ci yoon bi. Waaw, doon jàmbaar lool. Tey nag mu fas yéene dikk gën ñoo xamal bu baax kan mooy suñ maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax jamono ji ñëpp dañuy dund suñ maam Cheikh Ibrahima Fall, di xeeñtu am mbiram, di ko doxee, muy góor, muy jigéen, muy mag ak muy ndaw. Kon bu bàyyi yitteem yëpp tey teew fii fas yéene ñu waxtaanal ci loolu, duñ def rek lu dul am ci mbégte bu baax, tey ñaan ngeen yaatal liggéey bi mu gën a yaatu, ba mboolem jullit fu mu nekk rek mu mën cee jot, ndax moom àdduna ñëpp a koy safoo, ñëpp a koy béggee ngir maanaam doole gu mu am ci yoon wi ak bëgg gu mu bëgg di nekk ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mor Mbaye Cissé. Waaw, kon xam naa sëñ Baye Mbaye foofu la ñuy ubbee rek, waaye tey mu mel ni day dëppoog suñ bisu suñ maam Seynabou Ndiaye. Xam naa dañuy dugg seeg diggante suñ maam Seynabou Ndiaye ak maam Cheikh Ibrahima Fall rek, ñu daal di ubbi liggéey bi incha allahu rabbi dugg ci.
Bismillah. Kon dañuy tàmbalee ci Buur Trasa Famara. Mu jur Buur Trasa Ñoq, mu jur Buur Trasa Njóogu, mu jur Buur Trasa Jiwaan, mu jur Buur Trasa Njóogu, mu jur Fa Njóogu ak Yaali Njóogu ak Yaxoobu Njóogu ak Dédd Malik ak Buun Malik ak Dand Malik ak Damel ma Desit Fall. Damel ma Desit Fall moom mi nag mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Danañ ci ñëw ci tuuti. Buun Malik moo sañc Pëleen Buun, Dand Malik moo sañc Ndand Fall, Buun Malik, Ndand Malik moo sañc Ndand Fall. Su ko defee maami Cheikh Ibra Fall yooyu nga xam ne ñoo sañc foofu, Décce fa Njóogu nag moo jël Ngóone Njaay, jigéenam tee Ñoxo Njaay, am ca Amari Ngoone Sobel, moo jëkk a nekk damel ci 1549. Amari Ngoone Sobel jël Ndeela Paraar, am jëlaat Ndeela Paraar, ndax Ndeela Paraar jël Ndeela Njaay, doomi tee Ñoxo Njaay, am ca Tencee Ndeela Njaay. Tencee Ndeela Njaay jël Wejji Silla, am ca Xaaji Wejji ak Tend Wejji ak Dëngal Wejji ak Makosan Wejji. Mu dellu jël Farimata Tammo, am ca Teen Njende. Teen Njende jël Coro Fay, am ca Lama Saas Coro Fay. Mu dellu jël Njende Yàlla, am ca Calaw Lat Njende Faal. Calaw Njende Faal jël Nuy Sill, am ca Ciyaasi Ndimbaat Nuy Sill. Ciyaasi Ndimbaat Nuy Sill jël Koddu Koy Ndaw. Koddu Koy Ndaw am ca Calaw Lat Koddu Ngoy Ndaw. Calaw Lat Koddu Ngoy Ndaw jël Fatimata Jaxate, am ca Fatimata Jaxate buurab gaat. Ciyaasi Faati Jaxate jël Ndeela Kumba Jaariñ, am ca Ëmëri Ngoone Ndeela Kumba Jaariñ, moo daje woon ak Maama Aram Mbakke, moo ko may suufus Mbakke Bawal ci 1774 wala 1775. Ëmëri moom damel Ëmëri Teeñ, moom damel Ëmëri, moom damel Teeñ Ëmëri Ngoone moom moo jël Yaasin Jeng, am ca ci Yaasin Yaasin Jeng. Ci Yaasin Yaasin Jeng jël Joor Borso Misaan, am ca Ëmëri Joor Borso Misaan. Ëmëri Joor Borso Misaan jël Ngoone Dégén Joor Mbaaco, am ca Yaasin Ngoone Dégén. Ci Yaasin Ngoone Dégén jël Koddu Ngor Ndaama, am ca Laat Koddu Kor Ndaama ak Biram Koddu Kor Ndaama ak Farimata Koddu Kor Ndaama. Ñooy néegam wégéej wégéej, ñooy maami Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Muntaxa mii di Serigne Touba tey, ak Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, ak Serigne Dame Abdourahmane Do, ak sëñ Mor Soxna Mbacké taawab Maam Mor Jaara, ak sëñ Abdoulaye Jaxate taawu sëñ Amsatu Jaxate. Néeg bu yaatu la, néeg bu barkeel la, néeg bu yàgg la. Ñooy mbokkam mboolem tànnee fi Sénégal yëpp. Moo tax ma ne Cheikh Ibra Fall mooy Sénégal. Waxtaane Cheikh Ibra, waxtaane Sénégal rek la. Waaw, dameel ma Desit Fall mu jur Yoro Njabi Fall ak Biraan Njabi Fall. Seen yaay mooy Njabi Paati Koli. Biraan Njabi Fall mu jur ma Fall Biraan ak Amar Fall Biraan ak May Sabiige Kumba Fall ak Amadou Lamine Fall ak Amar Fall Saar Ndiaye. Amar Fall Saar Ndiaye moo jur Biraan Roxee Fall ak Ahmadou Roxee Fall ak Ndaak Fall. Ahmadou Roxee Fall moo jur maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak maam Saliou Fall Am nañu ab jigéen bu ñu bokkal jenn ndey te bokkuñu baay, muy soxna Astu Jóob la tudd. Baayam ma nga dëkk Njóobeenu Belel Jóob ca wetu Kokki. Moom la ñu joxoon jàmbaar ja, waliyu wa, xaafis ja, xaalim ja, xaabit ja, mbokkam Cheikh Ibra Fall ma, murid saadix ba, Sëriñ Daaru Asan Njaay. Mu am fa Sëriñ Ousmane Njaay ak Sëriñ Mat Njaay Astu ak Sëriñ Abdourahim Njaay ak Sëriñ Ibra Astu Njaay ak soxna Bousso Njaay, way juru Sëriñ Sidi Fall moom Sëñ Mortala Fall. Kon ñii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga dem ci maam Seynabou Njaay mi nga xam ne muy way juru maam Cheikh Ibra. Maam Seynabou Njaay kan mooy baayam? Baayam mooy Sëriñ Balla Faali Gay, Sëriñ Balla Faa Gay Njaay. Yaayam mooy maam Soxna Balla Njaay. Mi ngi feeñ jamono 1837 wala 1838 ca jari waxe. Mu doon ku sàmm, ku lewet, ku yafalu, ku gore, ku nangoo liggéey, ku dëddu adduna, ku sell, ku maandu, ku bari kersa, ku ami teggin, ku yaru, ku rafet jikko gannaaw ba juddu ba rafetee. Kooku mooy maam Seynabou Njaay. Maam Seynabou Njaay moomu ak maam Yaasin Mbay Njaay ñoo bokk lépp ndey ak baay. Maam Seynabou Njaay am maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall ak soxna Astu Diop. Maam Yaasin Mbay Njaay am soxna Seynabou Kan ak soxna Rokhaya Fall ak maam Birane Yaasin Fall. Soxna Seynabou Kan moo am ma Penda Sey Kan ak Serigne Madun Sey Kan ak maam Xari Sey Kan. Soxna Rokhaya Fall moo am maam ma Penda Rokhaya ak maam Njaay Rokhaya. Maam Birane Yaasin Fall moo am maam Yaasin Fall ak maam Mayib Fall ak maam Mati Fall. Maam Yaasin Fall moom lañ joxoon Serigne Baara, Serigne Sëñ Njaay Rokhaya, mu am ca Serigne Baara Njaay. Ñooñu ñooy bokki maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye demal ba tey ci Tuhfatul Mutalarihin fi tawassuli bi asmaa'il mufallilin di xasida ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Soo ca demee da nga fekk Serigne Touba di wax naan: wa taaxati qbal wasfini min daa'i sirran wa jahran bi Abi Dardaa yi. Serigne Touba mi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Abu Dardaa yi moomu, sunu boroom saafara tawatam ju nëbbu ak ju feeñ te nangu ab liggéeyam. Abu Dardaa yi moomu nag mooy maami Serigne Touba Xaadimu Rasuul, waaye mooy maami maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Neel Abu Dardaa yi ne Njaajaan Njaay, ne Mbaba Buri Njéeme, ne Demba Njare, ne Samba Sadio, Bakar Waqi, ma Njaay Fatim, Sayra Maram, Roqoya Njaay, ñu jox ko Amar Fall Saar Njaay moom damel ma ndesit Fall, mu am ci Mouhamadou Roqoya Fall, ñu jox ko maam Seynabou Njaay, mu am ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall. Nga delluwaat ne Abu Darda yi Lam Tooro Jaata, Fatimata Jaata, Ahmadou Fatimata Suraaxel mooy buur mellentaan gaañi Suraaxel, Amari Gaañi, Birama Siise, buur Mbañ Fatim, Masamba Siise, Serigne Xube Mamour Jabata, soxna Xuje Siise, ñu jox ko Amath Ali Bousso, mu am ci soxna Bousso, ñu jox ko Maam Ma Aram Mbàkke, mu am ci Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso wala Sahid Soxna Bousso, lu la ci soob. Ahmadou Soxna Bousso mu jur soxna Astawaalo, mu jur soxna Jaara Bousso, mu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jàmm. Kon kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Nga dem nag ci téere Serigne Bassirou Mbacké, Minanul Baaxil Xadim fii siirati Seyxul Xadim, muy téere bi Serigne Bassirou liggéey ci jaar-jaari Serigne Touba yi Xaadim Rasul. Nga dem fekk ca Serigne Bassirou toog ak maam Cheikh Ibrahima Fall di ko laaj ne ko: keroog ba nga jëkkee gisante ak sa sang ba, nan ngeen def? Moo tax mu ne xakaa xale muridul kabiru asayxu Ibrahima Fall. Nee na moom Cheikh Ibrahima moo ko nettali, moom sëñ Bassirou. Lii may jàng mbindum sëñ Bassirou la. Mu ne: xaali lii ina awallu maa aqatu alayhi sayx radiyallahu anhu min alxahdi wal bayati, qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu sayxin muwassilin ajubin min haalihi noora xaqin tandafiu amaamu sulumatul xalqi wa tanjali bihi ayatul aqi, law lam ajid ahadan miman xaasihi sifatuhu ila xabruhu labalaxani sidqu niyati fihi amali, wa inni ubayihuka ala an uhsa min adunya bi shaharin inama amillahu wa daarul axiratu. Sëriñ Basiiru nee na bi mu laajee Cheikh Ibra ne ko: keroog ba nga jëkk gisante ak sa sang ba, na ngeen def? Nee na dama ne ko: man de dama doon wut sëriñ boo xam ne dana ma eggale ci Yàlla. Sëriñ boobee nag koo xëy dana jañ leer ak leeram, dana jañ lënd bi bindaa fon yi, te it leer ak dëgg dana nekk ci moom. Kooku nag su fekkoon ne di diwuma lu dul melo woowu ma soxla, ma gis ko ci moom, ñu ne ma fii la nekkoon waaye fàttu na, ab xabroo ma ngi nii, koy itam sama cofeel ak sama dëggal dana àgg ci danaa muritu xabru ba bala ma bëgg ci moom ma am ko ca. Kon nag gannaaw fekk naa la ngay jëmm joo ma doon wër muy yow mii, kon wa inni ubayihuka ala an la uhsa min ad-dunya bi saharatin innama amillahu wa daarul axirati.
Kon nag jébbal naa la sama bopp, ndax melo woowu ma doon seet ci yow laa ko gis. Kon jébbal naa la sama bopp tey addina ak alaxira, waaye ci kaw nag bul ma jox dara ci addina, soxlawuma ci addina lu toll ne ab kawar. Sama yitte daal mooy alaxira ak kërug alaxira rek mooy sama yitte, Yàlla ak kërug alaxira. Naa àgg ci Yàlla ak sama alaxira, waaye addina moom bu ma fi sàcc sa, bu ma fi jox lu toll ne ab kawar bi shaaratin, soxlawuma ko fi. Fa xaala lahu sayxuna radiyallahu anhu, Sëriñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa daal di tontu maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko: yaa Ibrahimu, yow Ibrahima, ana law lam ajid min asaarihi sallallahu alayhi wa sallama ila mansuru haasi in nujumi wa samaai lati taaqatu annahu sallallahu alayhi wa sallama kaan yansuru ilayha la wasixtu bi anna niyati fiihi wa mahabati ka fi laateen lii wa xalaa il haaji. Sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibra, yow maag yow noo bokk pas-pas kon, ndax man bi may door a jóg damaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne awma ci moom benn asaar, benn jeexital bu dul asamaan si nga xam ne tiimoon na ko ak biddiw yi nga xam ne gisoon na leen, asamaan si tiim na ko, biddiw yi tiim na, danaa dëhërlu ci loolu ba li ma am ci li ma bëgg ci moom lépp danaa ko am. Kon yow maag yow noo bokk pas-pas bi ñuy jóg, ala anni ubayihuka ala limtisaali wal ijtinaabi. Kon nangul naa la sag jaayante ci kaw nag ngay topp ma ndigal tey wattandiku sama tere, te sa yitte yëpp nga yëkkati ko, wa tarxiya immati ilallaahi, sa yitte nga yitte ko yëkkati ko rek jëme ci Yàlla. Wala tarju minim fi dunya harisan yusillu ko, te bul yaakaar nag ci àddina tool dana ne aw donk woo xam ne dana la keral. Kon ñoom loolu lañ waxante. Nga demaat ci téere Sëñ Basiiru Mbàkke, Sëñ Basiiru ma ngay wax ne fa wallaahi, Sëñ Basiiru daa giñ ne laa yatawallau ilaa wakaadu yaqtatiloona alayhi hatta saraahu lasi baqiya bihi balalun min al maa'il wudu wala yaxsaru ahadun ala nuqaamatin aw xusaalati inaa'in aw sawbin ila wa yaxuddu salika min asadi ayamihi. Sayxuna lam yusir li muridihi ila tabaruki bihi wa tahsimi alihi, walakin baarahum nuuru taaxil xaqaaqil qudsiyati fa amu bihi. Sëriñ Basiiru Mbàkke nee na fa wallaahi, dafa giñ ci Yàlla ne Sëñ Tuubaa day diirab lim ne jamono, yent yii ku ko mas a am ci moom mooy bis bi gën a texe ci sa bisi jamono. Yent ya mu ne yan yeta la wow, fu mu doon jàppe suuf sax dañ koy tibb di ko tibb ba foofa day def am kan nga am loola. Hatta sarabu alay baxi bi balal min ma il wudu, ne day suuf sax day jeex ba mboolem lu ndoxum jàpp ma tooyaloon dara du ca des. Wala yasu ahadun wala ala nuqaamatin, wala sëriñ bi di wax ba yàgg nu mu xaaxtandiku tafli xaaxtandiku wa dañ koy yëkkante. Aw xusaalati ina in, wala ndab luñ defoon aw ñam jox ko sëriñ bi mu dugal ca loxoom, ndab loolee ñu raxas ko nga am ca raxasit ma. Aw saw bin, wala mbubbam Sëriñ Tuubaa ñu fóot ko nga am ca póotit moomee. Ilaa wa yaxuddu salika min asadi ayaamihi, nareedu da ngay lim ne bis boobu mooy bis bi gën a texe ci si bisi jamono. Te sayxunaa lam yuusir li muridihi ila tabaruki, te Sëriñ Tuubaa nag du mës la jeexital ab murid ngir mu barkeelu ci moom, ni yenn kilifa yi def, ngay nekk fi ñoom ñu ŋàbbu kaas di naan ba yàgg ñu desal ko jox la, mel ne dañ ne la barkeelul, wala potom ndox ñu naan desal ca dara jox la, mel ne dañ ne la barkeelul. Sëñ Tuubaa loolu mësu koo def te mësu koo nangu, waaye lay rab Yàlla gi nekk ci moom la nooyali nit ñi ba ñu nangul ko ko. Haka xalaya siqatun annahu kaana awalun man amila man xamila haasa maa huwa asayxu Ibrahima Fall. Mu ne nag Sëñ Basiiru ba tey mooy wax, Sëñ Basiiru nee na ki jëkk a def loolu nag muy ak barkeelu ci sëriñ bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Wa akaahu li sayxuna radiyallahu anhu, mu ne Sëñ Tuubaa ci jëmmam nag moo ma ko wax. Kon Sëñ Basiiroo bind te lim bind Sëñ Tuubaa ko ko wax ci Cheikh Ibra Fall. Mu ne wa akaahu li sayxuna radiyallahu anhu, Sëñ Basiiru nee na Sëñ Tuubaa moo ma ko nettali, moo ko ne baxdu annahu kaana maahu fi safarin hatta nasalo mansilan yuridu salaata fii bahli arba bi Mbakke Kajoor. Nee na bi Cheikh Ibra ñëwee fekk Sëñ Tuubaa Mbakke Kajoor ba jox ko boppam, nee na daa am benn bis Sëñ Tuubaa mel ni kuy tukki ci biir àll Mbakke Kajoor, Cheikh Ibra ngàbb satala gi topp ci moom ci àll Mbakke Kajoor bi. Nee na ba mu àgg foo xam ne sëñ bi dafa bëgg a julli, daal di àgg suuf laaj ko satala gi. Cheikh Ibra daal di ñëw jox ko satala gi, delluwaat sukk fële. Cheikh Ibra fi Sëñ Tuubaa tàmbali di jàpp, Cheikh Ibra daal di ñëw sukk fi kanam Sëñ Tuubaa, dëkk ñaari loxoom, lu sëñ bi jàpp rek mu naan ci dëkk nu ñaari loxoom la naan, la ca des mu diw ci yaramam ba mu jeex. Sëñ Basiiru nee na moo tax mu ne wa saraxa yatalawahu fa jaala al muridu yataxarralu bi yadayhi lil maai saaqiti min ahlaa'i yasrabuhu wa yatadulluku bihi. Xaala sayxuna radiyallahu anhu wa min al ajaibi. Sëñ Basiiru nee na Sëñ Tuubaa ne ko li ma yéem ci Ibra Faal nag, déggal, wa min al ajaibi. Kon Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa la jëkk a yéem. Kon Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa ko jëkk a yéem, ndax moo wax Sëñ Basiiru ne ko li may wa min al ajaibi, li ma yéem ci Ibra Faal nag, an nii Man Serigne Touba maara aytu mësumaa gis xattu mukk man yafalu bii hasa lii Ibra Fall def ci man, di dëkkanu sama ndox mi, sa njàpp mi, di ko naan ak a diw ci yaramam, musumaa gis ku ko def ci moom mii laa ko jëkk ay gisee. Wal muridu aylan, te moom murid bii di Cheikh Ibra Fall moom mi def loolu it, lam yara bi ay nay hihi, mësu koo gis ci ñaari bëtam, wala fil kutubi, mësu koo gis ci téere itam, man yafaluhu, kuy jëf lii mu jëf, mësu koo gis ci téere, mës a gis itam ku ko defoon bam di ko roy ci moom. Kon moo ko jëkkee. Sëñ Tuubaa wax loolu, sëñ Basiiru bind wa kasaalika xaflutum sawt, naka noonu suufal sa baat indahu wa xalla tarfi ak damm sab gis, wala baisu ila sultaan. Ña ko daan def da ngay toog ak buur bu àdduna boo ragal ngay di yaru, nga xëy boo yaroo yaruwoo ngir Yàlla, da ngaa yaru ngir buur rek, waaye yaru ngir Yàlla tey doomi buur, ki ko jëkk a def mooy Cheikh Ibra Fall. Loolu la sëñ Tuubaa wax, sëñ Basiiru bind ko. Maanaam no awsanas xilman wa arfahu suman wa aksaru tawaaluxan, tey muy koo xam ne moo gën a lewet ci nit ñi ba tey, te it ëpp ci ak toroxlu. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di andi bay ati rilwaani wahum taata sajarati antumul yawma xayrul ahlul ardi. Nee na ñi nga xam ne keroog ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi jaayante nañu ak moom ci ndigalal suñu borom, ba ñu jaayante la leen ne yéen kat tey jii xam leen ne yéen a gën ci kaw suuf. Wayn kaanoo xiyaaran xabloo, donte ñu baax amoon na fi it ci jëkk leen, waaye tey jii nag yéen yéenay gën ci kaw suuf. Kon Cheikh Ibra xam nañ ne keroog yemul kenn kum yemal amatul ci kaw suuf. Kon Cheikh Ibra Fall doonu la mel. Kon su ma ko sa ilaa laylati mawlidi xaama ak sasin wa kaan laylata jumuhatin qadima alayhi Seyxu Ibra Fall min ji'ati Ndar moo tasilul ukumati seyxu bi rujuhi ila awtaanihi fi Sénégal wa atal muridu li ihanatihi ala lintiqaali fa saraxa yata ayyabu suma lama yatawassala ila Ndar laylatuhu wa nasara al muridi Cheikh Ibrahima Fall wa makasa layaliya suma ila Louga. Kon ba tey loolu itam sëñ ma Lamin Jóob Dagana moo ko bind. Soo yëree Minanul Irwa u Nadim, soo yëree Irwa u Nadim bu sëñ ma Lamin Jóob Dagana bind di ca wax jaar-jaari sëñ Tuubaa, moom it mi ngi wax taxawaayu Cheikh Ibra Fall ci bi nga xamee ne sëñ Tuubaa ñibbisi ne ci géej gi, bañ jël ko yóbbu ko Ndar, jële ko Ndar indi ko ci yéen Jolof. Biñ ko bu ñu jëli ko, bu mu jógee kon ci géej gi, ñu yóbbu ko Gànnaar. Biñ ko yóbboo Gànnaar rek, Cheikh Ibra Fall nekk Ndar rek, nekk ci gouverneur Ndar di lijjanti ay këyit ngir sëriñ bi jóge foofee. Moo tax mu ne su ma makasa ilaa layti di mawlidi xaama ak sasin. Kon nekk nañ fa ba guddi gàmmu ci atum haksas bi gàddaay gi amee 1325. Wa kaanat laylatu jumhatin, nee na guddi ajjuma la. Xadima alayhi Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall ñëw min jihati Ndar, mi ngi jógee Ndar, bu ma tasurukul hukumati, waaye mi ngi yor kayit yi nga xam ne moom la doon lijjanti ci gouvernement bi, ba nga xam ne Sëñ Tuubaa day jóge Gànnaar ñibbi si. Ba moo tasurukul hukumati Cheikh bi rujoohi ila awtaanihi fii Sénégal wa atal muridoon li ihanatihi lintiqaadi fa sarayata ayow. Cheikh Ibra ba muy dem mi ngi ànd ak murid yoo xam ne Serigne Touba ak ñamu àndal lu ñu yor ci ay bagage, murid yooyu danañ ko àttan. Ba mu àggee rek mayetul jàmm Sëñ Touba, daal dina ko Gànnaar gi nga ne fu ne ñu di la fa yóbbu, yow Mbàkke doo nit, fu ne mën nga faa ne, waaye ñi nga nekkal nit lañu, te fii neexut, li jënti naa kayit yëpp ay ca daal di taxawu sëñ bi fa saraxa yeta ay yow. Sëñ bi daal di jóg, daal di waaj. Su ma laa wasala ila Ndar laylatahu wa nasala al muridi Cheikh Ibrahima Fall ba bakasal layaali suma ila Louga alxamis janvier Madina Ndand la maam Cheikh Ibrahima bind lettre gouverneur. Kon Cheikh Ibra noonu la taxawoo, te danañ ci ñëw ci kanam bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi itam noonu la taxawee Ndar ba xam fa Cheikh Ibra nekk. Cheikh Ibra Fall nee na 3 at yi da mel Samba Lawbe Fall moom Kajoor, nee na ci laa liggéey wàcc ci. 3 at yi da mel Samba Lawbe Fall moom Kajoor, ci laa liggéey wàcc ci. Nee na dafa mujj mel ne dañ maa tënk muy curpi, kuñ tënk sa ñaari tànk, curpi rek ngay mën a doxe digganteem ay curpi la doon doxe ci pays suñu borom yi. Nee damay curpi waaw. Nee bi ma wàccee sëriñ bi daal may yebal Ndar. Ne bu mu demee Ndar mu daal fa kër maam As Kamara, am fa maam As ay fan. Maam As demal nu séq dex gi, ndax maa ngi yow xëñunu ci benn barab. Sindooni la maam As Kamara nekkoon booba, Sindooni fa la ko Cheikh Ibra Fall fekk, am fa moom ab diir. Maam As boole ko taalibeem bu tudd Malaamin Sekk, mu yóbbu ko gétt Ndar. Waa kër Amet Jaam ma, waa kër Amet Caam ma jaara ñoo xaaj seen kër jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, moo daal di fay dëkk, def ko titre foncier, mooy école Cheikh Touré. École Cheikh Touré boobee moo foofa la maam Roqee Fall ak sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar fa la ñu feeñee.
Soxna Faat Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak soxna Oumy Kalsoum Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak soxna Bousso Fall bintu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak Cheikh Bintu Fall taaw Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ña nga ca armée li gétti Ndar. Loodo fa la maam Alaaji Malick Si daa jóge di fekk maam Cheikh Ibrahima Fall gétti Ndar. Balakoos Cheikh Ibra Fall amoon na fa kër boppu Jaara, ay tool la woon. Cheikh Ibra Fall daana fa bay di tarbiya taalibe yi bu baax. Mbayam noor lañu fa daan bay, lu fa daa ñor ci xeeti dër jéggi na dayo, bari na woon na lool, doon na jëm jumat sëkk. Cheikh Ibra Fall noonu la meloon. Mbayam moomu jamono yooyu borom Ndar jabaram dafa am métitu biir woo xam ne métitu biir bu koy dikkal, bu ko dikkalee lu ne dañ koy daj, defe ne rek day bëgg a faatu. Da docteur yeeg kenn mënu ci dara, waaye marché bu muy dem di jënd ci mbay moomu nga xam ne taalibe Cheikh Ibra ñoo koy bay, mu bay mbay moomu mu ñu seetlu ne saa yu ci lekkee rek biir bi du ko daaneel, ba ca la jaar ba wér. Kon noonu la meloon, jikko ja, bind ba, jëmm ja, jëf ja, set ga, sell ga. Maam Cheikh Ibra daa xay bis day digal ay taalibeem ñu wër Ndar, bale ko ba mu set wecc te duñu yàqal kenn dara, ba mujj ba ñëpp bëggante ak moom, rawatina borom Ndar dafa yéemu ci moom. Waa yaakaar ne borom Ndar ñe Cheikh Ibra Fall liggéey bu toll nii nga di ko liggéey te Yàlla rek tax, kenn du la fay. Loolu moom tubaab xamut loolu, moo tax ñu jaaxaloon leen lool. Cheikh Ibra noonu la meloon. Xam nga ne jamono yooya Serigne Bassirou ma nga Ndar di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, ak Serigne Mapenda Diop bàyyi Cheikh Diop Mbulaase, ak Cheikh Babacar Diop bàyyi maam Saynabu Diop, ak Cheikh Diop Tayor, ak Cheikh Mbacke Faye doomi Alaaji Cheikh Faye. Xam nga Alaaji Jaaxa Siise bëgg lool Cheikh Ibra Fall, Alaaji Ahmadou Ndiaye Mabey bëgg lool Cheikh Ibra, Ousmane Seck way juru Ceerno Ousmane Si, ak Ndiaye Sarr bàyyi Serigne Omar Sarr mi Serigne Touba yóbbaale woon gànnaar. Soxna Marema Ndiaye mooy yaayam. Ba Ndiaye Sarr làqoo, ba soxna Marema Ndiaye liggéey ba noppi, la Serigne Touba digal maam Cheikh Anta Mbacke mu fab soxna Marema Ndiaye, ca la am Serigne Ibra Ndar mu baax moomee. Loolu lépp ci Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra Fall noonu la meloon, ñëpp jublu ko, ñëpp bëgg ko lool. La doomam ju baax ja waxoon, Cheikh Moustapha al Karim xalifatul awal, sëñ Mourou Sa bi njëkk a wutu Serigne Touba, dafa waxoon ne nit ku yiw ku baax day defar jëmmam ba ku ko gis bëgg ko, defar jikkoom ba ku ko miin dootu ko mën a muñ, defar dëkkuwaayam ba ku fa dem du la yab. Cheikh Ibra nag noonu loolu daloon na ko. Cheikh Ibra Fall ku ko mas a gis bëgg ko, ku ko mas a miin dootoo ko bàyyi, fu mas a nekk defar na ko. Defar mën la weesu titre foncier, kër gu mas a moom rek titre foncier la, fu mas a nekk moo ko moom. Ndar, Ndakaaru, Kees, Njaaréem ak mboolem Sénégal. Fee armée li Touba nekk, bayal na fa Serigne Touba toolu gerte. Cheikh Ibra kon noonu la meloon. Ñu ngi jéggalu. Cheikh Ibra Fall nee na mu jóge fa sanc Jaara. Jaara mooy tasineer. Fa la sëñ Modou Ndiaye Diop Anta Gay fa la fekk Cheikh Ibra Fall. Ñu bari foofu lañ fekk Cheikh Ibra, jaayante fa ak moom. Ci biir diir bii nag sëriñ bi am ci géej gi, Ndar la Cheikh Ibra nekk di gëstu guddi ak bëccëg, du noppalu, rawatina 5 at yi nga xam ne Sëriñ Touba kenn xamul ci moom dara, kenn déggul ci moom dara. Lu nekk ba ñi di ko wax, ñuy reetaan murid yi, lu naqare lu ne ñu di leen ko wax, murid yi di leen xas, mu metti lool. Cheikh Ibra Fall nekk Ndar di yëngatu rek ba am benn bés tubaab bu ñuy wax Louis Desmet dal di wax Cheikh Ibra Fall ne ko soo ma dimbalee ba ma gañee, danaa fexe ba nga xam sa sëriñ bi fu mu nekk. Booba meeru Ndar lay wote. Cheikh Ibra Fall daal di fab Mor Fall Fëri boole ko ak moom. Mor Fall Fëri moomu moo doon bàyyi Général Fall. Général Fall mi ngi woon fii ci Sénégal, moo juróon Général Fall. Waaw, Louis Desmet ñu daal di ànd ak mu ànd ak Mor Fall Fëri. Biñ demee mu di ko campagne la lu yàgg, Louis Desmet del fi Cheikh del siwaat fi Cheikh Ibra Fall ne ko Mor Fall Fëri mii de baax na lool, waaye dafa déggul tubaab. Soo amoon ku dégg tubaab nag moo may gënal. Cheikh Ibra Fall dal ne ah waaw, Mor Fall Debbo, Mor Fall Debbo dégg naa muy wax, waaye xaw ma li muy wax lu mu. Daal di koy booleeg Mor Fall Debbo. Mor Fall Debbo dégg na tubaab. Yaari Mor Fall yooyu ànd ak Louis Desmet campagne na ko, Louis Desmet gagné. Ba mu gagné nag la daal di dem juróom Ndar, daal di seet si archive ba.
Fa sëñ Touba nekk, laaj numéro 4 fan la nekk. Ca la bind mboolem adresse Serigne Touba ba mu àgg, mu dal di ñu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Cheikh Ibrahima dal di bind leetar Serigne Touba. Yàggul dara, Serigne Touba dal di tontu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tontu la Ablaye Ndour a ko andi. Booba Ablaye Ndour jébbaloogul, waaye moom ci gaal yi lay liggéey. Mat loolu la. Ablaye Ndour moo andi bataaxel ba, daal di koy jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall daal di woo sëñ Atman Diop, daal di woo sëñ Madou Gueye Maaro, daal di woo sëñ Mat Gueye Banna, daal di woo sëñ Mat Gueye Banna, daal di woo sëñ Bay Seck, mu ñoom ñeent. Cheikh Ibrahima daal di jàng ba noppi jox sëñ Atman Diop. Atman Diop jàng bataaxel ba noppi jox sëñ Madou Gueye Maaro. Sëñ Madou Gueye Maaro jàng ba noppi jox sëñ Mat Gueye Banna. Sëñ Mat Gueye Banna jàng ba noppi jox sëñ Bay Seck. Sëñ Bay Seck jàng ba noppi daal di xotti bataaxel ba, daal di koy seex, daal di koy wan. Cheikh Ibrahima Fall daal di ko ah hee Babacar Seck, bataaxel bi sëñ Bamba bi noppee guma ci, waaye moom dafa daal di faatu, dafa daal di faatu fa saasa. Moo tax ca at mooma la sëñ bi yónnee, ca at mooma la Cheikh Ibra daal di yebal doomam di sëñ Moussa Fall, ma nga xam ne moo jëkk a wuutu sëñ Tuubaa, moo des ci géej gi. Sëñ Fallou Fall ma des ci géej gi booba dem gur soldaar. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax naan ca mooma xat la làmp yónni gaaya ñu seeti Bamba yót ko ay hidaaya. Ababacar Aaj wa Ibra Basel ak Abdoulaye Ndour, Muudu Fall mooy waasel. Cheikh Ibra Fall moo leen yebal Maayomba, ñu yóbbu ay hëddiya, yóbbu Bamba. Dem nañ mu Maayomba ba dem Konakiri siyaare Bamba, yor addiye ju bari. Cheikh Ibra Fall jébbal ko far taawam ba Ahmadou Fall, mu di ko taawal taalal taal ba. Ca moomat la ko gërëm ba may ko doomam ji soxna Ummi Mbakke ful ko. Cheikh Abdoulaye Ndour moo yoroon leetar ba, yót ko borom saam, lampa yor tiitar ba. Kon Cheikh Ibra dal di yox, Cheikh Ibra dal di woo sëñ Ibrahima Basel, boole ko Abdoulaye Ndour, ñu dem Gabon. Seen yoonu ñaareel lañ yóbbuwaale sëñ Fallou Fall. Sëñ Fallou Fall ma des ci géej ga, laata muy dem soldaar bay des ci géej ga, Cheikh Ibra yebal na ko Maayomba, moo dem ndi wettali sëñ Touba, nekk ak moom di ko doxal ay soxla. Waaw, boobu la Cheikh Ibra sañ ci Lambinaas, bàyyi nañ fa sëñ Fall Fall ren ba déwén. Kon am na at fa sëñ Touba, ñu door a dem mu andi aale ko. Ci diir bi ma lay wax nag, Cheikh Ibra Fall daawul noppalu. Bi mu xasee xam fa sëriñ Touba nekk, lu mu am rek da koy yónnee sëriñ bi. Bokk na ca lam ko daa yónnee, daana wut ay xari talabiir yu baax yoo xam ne da koy yar ba ñu màgg, muy suusal ndawal gi ba ndawal gi ñor, mu jënd ay barigo, jënd ay piisi perkaal. Barigo yu jëkk yooyu nga xam ne barigo yi dénk lay doon, waaye day am ñetti ndombay weñ la barigo yi am. Moom la daan jënd, jënd ay piisi perkaal. Bu ñu suusalee ndawal gi ba ndawal gi ñor, ñu sotti ko ci barigo bi, mu dal di jël morso yi nga xam ne moo des ci kii di dal di ko ciy teg, ñu jël kubéer gi dal di ciy teg, suude ko. Tëggam bu ñuy wax bàyyi gaay yaali moo daal suude barigoy ndawalam yi, mu di ko yónnee sëñ Bamba ca Maayomba. Xar yooyu nag dafa tànnoon ñoo xam ne ñooñu rek ñoo ko daan rendi. Doonu noonu ne ku fa nekk rek da nga rendi, déedéet. Xar yooyu ña ko daan rendi ñii lañu: Alaaji Malick Si borom Tiwaawan, Alaaji Mën Njaay maa biy, Cheikh Mat Saxiir Bay. Ñooñu ñett ñooñu, ko ku ci nekkul rek sa morom a nga fa. Ñooñu ñoo daan rendil Cheikh Ibra xaram yooyu mu daan yónnee sëñ Tuubaa ca Maayomba. Ñoom itam bi ñu xamee ne xar yi ca sëñ bi la jëm, sawar nañu lool ci loolu, ci defar gi, rend gi. Loolu Baye Ibrahima Thiam nee na ma ku ko weddi na ñëw ci man laaj si ma ko, ndax man fees naa fa xar moo xam ne ca xar yooyu la bokk, te Alaaji Maalik ko sëgg rendi, man maa ko fees. Ku ko weddi ni ñëw. Kon li xew léegi la xew, waaye mag ñi moom benn lañu woon. Bi ma waxee loolu moom Baye Ibrahima, ma ne ko waaw, kon ñoom Alaaji Maalik daana noonu meloon ak Cheikh Ibra Fall. Mu ne ma ma wax la lu raw loola. Ma ne ko bismillah. Mu ne ma fekk naa fa ñaari yoon julli timis ngoo xam ne timis dafa jot, fekk Alaaji Maalik ñëw fi Cheikh Ibra, ñuy waxtaan ba timis jot. Cheikh Ibra ne ana Ibrahima Sogg? Mu ne ko Fall. Mu ne ko noddal. Ne Ibrahima Sogg nodd. Mu ne Alaaji Maalik bismillah. Alaaji Maalik jiite Cheikh Ibra julli timis, ne def na ko ñaari yoon. Buñ sëlmalee, ku ñu wax Matar Diagne di am lu muy wax lu bari ci jiite gi nga xam ne jiite nañ ko Cheikh Ibra. Waaye Cheikh Ibra woo ko, daal di ko tëral ci suuf, di tibb suuf rek di sotti ca gémmiñ ga. Waaye mooy mu wax la lii lépp nag teewul Cheikh Ibra mi ngi kër kër yi ngir bëgg sëriñ bi ñibbi si. Na ma leen ko waxe woon. Ba tax na am na benn milaatar bu tudd Carpo, député maire la booba ca Ndar, laaj na Cheikh Ibra 1000 ngurdu ca waxtu, ne ko soo ma ko joxee ma saañ ko tubaab bi, sëriñ bi ñëw. Loolu moo tax soo demee ci Minanul Baaxi Xaadim ba tey, téere sëñ Basiiru, sëñ Basiiru ma nga cay wax lu bari ci li loo xam ne Cheikh Ibra gëstu gi mu doon gëstu ci Ndar ak batale yi ko sëñ Tuubaa batale woon ci muy dimbale maam Thierno ci njaboot gi, lam daan yóbbu di ko yóbbu maam Thierno, Ak ne ko it bokk yi nga di ma defal silatu rahim, ñu jokk ak bokk, ak ñi nga xay dañoo néew doole nga dimbale ma. Loolu lépp sëñ Basiiru wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim, ne la lim daan yóbbu di ko yóti Maam Mor Jaara mi bokk ak sëñ Tuubaa lépp te jëkk a feeñ sëñ Tuubaa ci saayir, ngir dénk gi ko sëñ Tuubaa dénkoon ngir muy jokkal ko ak bokk, ak lim daan dimbalee nit ñi, ak lim daan yóoti Maam Ceerno ca Daaru Muxti ngir njabootu sëriñ Tuubaa gi. Loolu lépp sëñ Basiiru bind na ko, mi ngi nii ci Minanul Baaxil Xadim. Nga xam ne Cheikh Ibra noonu rek la meloon, ndigalal sëñ Tuubaa rek ca la nekkoon. Kon ci noonu la mel ba sëriñ bi ñibbi si andil mu sëriñ jëm ijal wujuhi ilaa xawmi sahadatana wala tak fi naa yow ma jëbatul xalqi niiraanam. Ci niti fan di gaawu weeru sax mbaan la ne jaañ di buusu mel nem saamaan labbee naa ko Bamba yaa de ndaanaan te tiijaane naa labbay ka say xusóodaan mu romb leen borom ndarab Ndakaaru yebal ko kër ma paate mbay ngir waaru. Ma paate mbay yóbbu kër gorom ba mooy Musa Yées Jaañ bàyyi mboor farom ba. Loola taxoon mboor Jaañ tabax fa jàkkam am na li seen dunóor di waajal Makka. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall dal dañu jas fa Bamba dal di ko boot yóbbu këram mooy barba mur ya ree ba kekku bay ta xaaju di xàq tey mëri de jooy ba di xaacu bisu bis ba Sëriñ Tuubaa fanaanee lambinaas bég nanu mbég moo xam ne jooyloo na faraas. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall jébbal ko mbooleem kër ga ak lal ya ak baraag ya naa ko mbër nga. Keroog ba Cheikh Bamba xëyee di dem Ndar la ko sarax Cheikh Coro, la ko sarax Cheikh Coro moo mu def ko kër. Alhamdulilahi ala xudoomi xadimi xayri xalqi bil maxdoomi. Kon Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall daal di yebal nag bi sëñ bi ñibbisi. Cheikh Ibra Fall daa yebal Baye Ibrahima Thiam, nee na moom la sëñ bi yebal ngumba muy teeru ji sëriñ bi ca kër ga. Daal di yebal sëriñ ma Surang Fall Louga jox ko caabi kër ga mu teeru ji fi sëriñ bi. Ndar daal di yebal Mor Fall Fari ak Mor Fall Debbo ak Aliou Guèye ak Modou Kan Gammo. Ndakaaru mu yebal fa Cheikh Modou Lo, fenn fu ne mu woote fa. Ci waxtu woowu nag la Cheikh Ibra dal di ñëw Ndànd. Ndànd la Cheikh Ibra jëkk a amee ab tool, fa la sëñ Ablaye Ñaxib tarbiya woo Cheikh Ibra Fall. Sëñ Ablaye Ñaxib Ndànd la tarbiya woo Cheikh Ibra. Sëñ Ablaye Ñaxib ku ñuy wax Abdou Karim Dem moo jëkkoon dib sëriñam. Sëñ Abdoulaye Ñaxib Abdou Karim Dem moo jëkkoon dib sëriñam. Ndey la dëkkoon, sëriñam lasraar la woon, borom lasraar la woon. Fekk Cheikh Ibra yebal fa Babacar Lo, dëxal ko fa Ñaxib. Babacar Lo la moo jur soxna Xadiloo mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Cheikh Fall Bayu góor. Mu yebal ko fa toxale ko Ganjool, dëkk bu ñuy wax Njaay Ñaay Ganjool la ko seexale. Door koo yebal Ñaxib, dellu fa yebal Maxtaar Ñang, moom it mu dib seex dëkk Njaambur dib seex. Serigne Saliou Fall rakki Cheikh Ibra am fa kër Ñaxib. Dëgg diggante Ñaxib nag ak ndey dib séenante rek nga xëy benn dëkk la daanaka. Sëñ Ablaye Ñaxib nag nekk Ñaxib, ñoom it ñu nekk ndey. Ñu gis rek sëñ Ablaye Ñaxib ni muy liggéeyee xar la lool, yéemu lool, ñu yéene ko rek sëriñ bi, ndax am murit moom bu gisee nit ku baax lool rek da koy dal di yéene sëriñam, yéene ko sëriñ bi. Ci boobu nag lañ fexe rek ba mu dem nag jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Cheikh Ibrahima Fall daal di daan waaw. Kon sëñ Ablaye Ñaxib noonu la mel. Tarbiya Cheikh Ibra Ndànd la Cheikh Ibra jóge woon siyaare ji sëriñ bi fa Darul Mannaan. Bi sëñ bi ñibbisee ba ñëw gane maam Cheikh Anta, ba jóge fa ñëw Daaru Mannaan fekk fi maam Thierno Ibrahima Faty borom Daaru. Daaru Mannaan googu nag la Cheikh Ibra ñëw jóge Ndànd di siyaare si sëriñ bi rek fa Daarul Mannaan. 20 seex la àndaloon, seex bu nekk war ak ab santam topp ca, ak 200 murit murit laxasaay yoo xam ne ku ne da ngaa yenu ba diis, sëf nañ lu nekk ak ay gëléem diggante wargaak suukar ak bari koy tiir ak yooyu café, sëf nañ lu nekk daal. Sëñ Atumaan Jóob war ak ab santam, sëñ Babacar Seck war ak ab santam, sëñ Madou Gay Maaro war ak ab santam, sëñ Mamadou Pen war ak ab santam, sëñ Mor Ngóone Faal war ak ab santam, sëñ Modou Njaay Baye war ak ab santam, sëñ Mor Ami Jóob war ak ab santam, sëñ Matar Kumba Ndumbe war ak ab santam, sëñ Ibrahima Wadd war ak ab santam, sëñ Mafal Ñang war ak ab santam, sëñ Madou Diop Gay, sëñ Madou Guèye Ñaay war ak ab santam, sëñ Mouhamadou Diop war ak ab santam, sëñ Mat Diop Anta Gay war ak ab santam, sëñ Babacar Lo war ak ab santam, sëñ Mor Joojo Fall war ak ab santam, sëñ Babacar Daw war ak ab santam, sëñ Matar Ñang war ak ab santam, sëriñ Lamine Diop Jaxeer, sëriñ Lamine Diop Jaxeer war ak ab santam, sëriñ ma Jaxate Njaay war ak ab santam, sëñ ma Lamine Ndiir War ak ab santam, Sëriñ Góora Jóob war ak ab santam, Sëriñ Aliou Guèye Ngumba moom mooy sant woon Cheikh Ibra Fall. Ñii ñëpp Cheikh Ibra ne leen war leen jiitu ma, su ngeen àggee kër Sëriñ Mor Saaw muy caaween ngeen tekki fa, te lu fa màggat da ngeen ko yeesal bala maa ñëw, dara agsi bis sàngam. Ñu daal di war Cheikh bu agsi caaween daal di tekki. Waa caaween jaaxle lool ndax mbooloo mi bari na lool, ñuy agsi ku agsi tekki. Ñu daal di tàmbali, ñii yetti gat gattax, ñii wuti gat, ñii wuti ñax, ñii gori gayet. Ñu tabax defar kër ga ba mu àgg fu mu nekk nekkoon, xadd nañ ko defar ko, sàkket kër gi ba mu dem benn bunt. Kër gépp fu mu nekk nekkoon xadd nañu ko, fetañ sàkket kër gi gépp ba mu def benn bunt. Ñu leeñ mboolem sën yi. Bis bi Cheikh Ibra di ñëw, Sëriñ Saaw rey na aw nag, ñu Sëriñ Saaw raw na aw nag ñuy togg. Bi Cheikh Ibra di agsi, ñi ngi waaj a yekk cin yi, waaye bi mu agsee taxawul, dafa ba wax fas wa rek di rëpputal di wéy. Cheikh bu ne daal di wadd war ci fasam, sant ba topp ja 200 murid ya daal di xaacu, ñu daw wuti sëriñ bi. Keroog na sëñ Mor Saaw ne kii de ka ko def nii maa ngi ciy wéy. Moo demee ci xas dëkk sëñ Moussa Ka nga mu defal sëñ Mor sëñ Cheikh Ibra Fall, dégg nga, da nga ci dégg mu naan fuuri ju rëy yi sant Saaw naan ko den da ngay dellu gannaaw, jàngil muritu du pexe. Ba muy muritu sëñ Tuubaa ka ko doon wax ne ko lii ngay def jëmut fenn, ba mu ba bi muy bu sëñ bi liggéeyee ba ñëw nag mu di ko gane ji, mu romb këram rek defar këram ba mel noonu la ko war ne ko ki ma àndaloon ko ànd ak moom fii ngay mujj. Ndàdd la Cheikh Ibra jóge ñëw kees, ndàdd la Cheikh Ibra jóge ñëw kees. Diir bii mu am ndànd nag, ajuma ju nekk mu togg ndab, moom ci boppam moo ko daan togg, daana ko toggloo moom ci boppam moo ko daan toggul, du ko taw ko toggloo kenn. Juróom-yaari ganaar la daa doon ak juróom-yaari mburu ak ñaari dërëm yu weex. Ablaye Xaar moo ko daan yóbbu, sëñ Ablaye Xaar moo ko daan yóbbu di ko yor Serigne Touba. Ba nim dikk kees bàyyiwu ko, ba nim dikk njaareem bàyyiwu ko, ba nim fi jóge daana ko toggloo ci mujjam Serigne Cheikh Tall Galo. Ndab loolu la Serigne Mayib Ñang di togg ci ndigalal maam Cheikh Ibra Fall. Ba nim fi jóge Serigne Amdi Ñang doomam daan ko togg. Ba nim fi jóge tey Fall, sëñ Fallu Ñang mi fi nekk mi ngi togg ndab loolu ba tey. Cheikh Ibra Fall jóge kees ñëw njaareem ci ndigalal sëriñ bi. Sëñ Ibrahima Diop diiñ, doomi sëñ Mor Diop diiñ, nee na ma noo ngi jéggalu. Sëñ Ibrahima Diop diiñ, doomi sëñ Mor Diop diiñ, nee na ma gaaw la nu bàyyi koo kees 17 ci rakkaati gàmm ñëw njaareem 1915. 1915 la Cheikh Ibra ñëw njaareem ci ndigalu sëñ Touba. Mais bi nu dikkee noo ngi daal fa wetu kër Yelli Manel, am fa 10 fan, ndax mbokkum Cheikh Ibra ñoo bokk mel ne maam, ñoo am fa 15 fan. Cheikh Ibra daal di woo Serigne Atman Diop mi nga xam ne dara riiru ko ci kaw, daal di woo maam Saliou Fall rakkam mi nga xaye diiru dara riiru ko ci suuf, ne leen yéen ñaar war ngeen a xam fu ñu mën a dëkk. Kii dara réeru ko fii ba juróom-ñaari asamaan, kii fii ba juróom-ñaari suuf, dara réeru ko, ànd leen wutali ma kër. Ñu daal di ànd nag, waaw, ñu ànd nag de dem di dem ba fii ñuy wax Mirina tey. Booba lépp am àll la, ñu mbaar fa am mbaar, fanaan fa bët set. Sëñ Atman daal di ne kër gaa ngii de. Sëñ Saliou Fall ne ko waaw, waaye nan seet feneen ba xam. Ñu daal di jóge foofa, daal di joxaat ba agsi fii ci new gi tey, nga xam ne ñu fanaan fa ba ñu fanaan fa ba bët set. Ñu ba bët setee, ñu bañ fa mbaaree am mbaar, fanaan fa ba bët set. Sëriñ Saliou Fall ne ko fii mooy kër gi. Sëñ Atman ne ko fee day kër la. Sëñ Saliou ne ko fële mooy jëkk, waaye fii mooy mujj. Waaw, Cheikh Ibra daal di sanc fee, tudde ko Madinatul Munawwara. Cheikh Ibra sanc fee, tudde ko Madinatul Munawwara, moom la ñuy wax Mirina tey ci njaareem, waaye Madinatul Munawwara la ko Cheikh Ibra tudde. Ñu am fa yetti at, wopp ju mag ja, wopp ju metti ja lool fekk leen fa. Mooy atam tàngoor wa, moom la mag ñi wax atam tàngoor wa. Ñu bari faatu ca, taalibe yi ragal bëgg Cheikh Ibra ton daw toxu. Cheikh Ibra ne leen man du ma daw dee, waaye ñu fexe ba yëgal ko sëñ Touba. Sëñ Touba ne ko dee moom mënu su ko daw, waaye njaboot bi fa seen xel di dale demal foofa. Cheikh Ibra daal di toxu ñëw ci new gi, daal di koy sanc, tudde ko Makkatal Mukarrama. Moom la ñuy wax Makka looy looy. Li waral Makka looy looy ji, ay sayaan dafa bari woon lool, sayaan yu bari ndox, ndox mu neex lool. Bu takkusaan jotee mag ñi sol seeni grand mbubb naan nan dem ca Makka looy looy ji, fa nga xam ne ngelaw lay jógee ci sayaan yi day sedd lool. Loolu moo andi turu Makka looy looy, waaye Makkatal Mukarrama la ko Cheikh Ibra Fall tudde. Ñu am fa 10 at, sëriñ bu mag bi dem Touba. Waaye bi nga xamee ne dëkk bi yaatu na lool, bi Cheikh Ibra ñëwee ba kër Cheikh yaatu lool, ku ñuy wax sëñ Matar Gay Warak, sëñ Matar Gay Warak moo foor tabala andi ko, daal di ne kii day Fall maa ko indi, ndax gannaaw dëkk bi dafa lëgg. Mag yi bu ñu dafa lëgg mooy dëkk bi daa yaatu léegi. Boo soxlaa mbooloo mi ñu du ko dóor, ñu du ko wootee, moo gën a gaaw nit ñi, nit ki di wër di daw di woote. Moo tax Cheikh Ibra laaj ko galen ba, Cheikh Ibra laaj ko galen ba, mu jox ko galen ba. Cheikh Ibra daal di tari Faatihatul Kitaab, daal di tafli ca galen ba, daal di ne kon saa yu ma joxee kàddu ngir woote dañ ko dóor juróom-ñaari yoon. Nga xam ne Cheikh Ibra Fall lu mos a jëf rek ci alxuraan lay doon. Ku ñuy wax maa njéeme Sekk moo daa tëgg ndënd moomu, moo daan tëgg tabala jooju bi sëñ bi joxee ndigal ngir ñu woote. Kon Cheikh Ibra Fall lu mos a def alxuraan la. Moo tax Cheikh Ibra Fall nee na Baqara ba minal jinnati wan naasi, aay ju fekk sëñ Bamba woy na ko, waaye man Ibra Fall aay ju nekk liggéey naa ko. Liggéey rek. Baqara ba minal jinnati wan naasi, aay ju fi nekk sëñ Bamba woy na ko, waaye man Ibra Fall aay ju fi nekk liggéey naa ko. Cheikh Ibra addi ju mas a joxe rek ay aw saar lay doon wala ay saar. Waaw, ay alxuraan rek lay natt, ndax ku bari ku man alxuraan la woon. Amoon na mbindam sëñ Mor Bay Cissé, am na bés muy dégle, sëñ Mor Bay Cissé sama yaakaar, am na bés muy dégle ba génne mbindum Cheikh Ibra, mbindum Cheikh Ibra di ko won nit ñi ngir ñu barkeelu ca. Waaye mu àgg ci ku mel ne Mbay Njaay rek, mu daal di koy taxañ rek, daal di koy wan na. Moo tax léegi boo yortee sa yëf it doo won kenn dara, da ngay toog ne ci Yàlla rek.
Bañ bëri dërëm.
Nee na xasaayit Cheikh Ibra Fall nee na xasaayit bu sëñ Bamba yàq mokkal naa ko 40 guddi mu door a wàcc. Waaw, xasaayit bu sëñ Bamba yàq rek nee mokkal naa xasaayit gi 40 guddi, nit ñi moom door cee jot. Waaw, Cheikh Ibra saa su ma saa xëy day sangu, amul benn bés saa su xëyee sangu, waaye ndox mu tàng lay sangoo. Saa suy dem ci Sëriñ Touba day jàpp, saa yu dem ci sëriñ bi rek day jàpp. Suy dem it ca poot ba lay jaar, moom fu mu nekk day am ñaari bunt, bunta poot ak buntu kër. Suy dem ca poot ba lay jaar, suy delsi nag jaar ci buntu kër ga. Bés bu weer koor teroo, bés bu weer koor teree day wax ne ñëpp naafila si te xadd, waaye bu asamaan setee ku xëy si bu jox la ndéego. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Am na bés muy toggloo soxna Kumba Beti Sarr, am na bés muy toggloo soxna Kumba Beti Sarr ci waxtu koor ba mu yàgg mu ne ko soxna buti ko soxna Kumba Beti Sarr mosal ma cin li ba xam saf na xorom am déet. Mu ne ko ah Fall man de damaa woor. Mu wax ko ba mu yett yoon, mu ne ko ah man de Fall damaa woor. Muy Cheikh Ibra daal di fa ne waaw ana Cheikh Dieye, Cheikh Dieye mi woor, Cheikh Dieye mosal ma cin li yow ba xam dangaa woor. Mu ne ko léegi Fall, kon Cheikh Dieye boo ko mosal cin li. Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Bamba daf maa mbaq ci Yàlla, sëñ Bamba daf maa mbaq ci Yàlla, ne jongoob laa mel ci Yàlla, aw ma ci Yàlla ndeyjoor ak càmmooñ, wet gu ma neex jaare Yàlla. Cheikh Ibra Fall mag ñi laaj dañ ko tux mi mu daan tux léeg-léeg. Cheikh Abdou Khadir mu ne leen Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ma feeñu ne ma damaa bëggoon nga feeñ ci sama yoon wii. Ma ne ko man damaa am borom ba noppi, man sëñ Bamba ma moom. Mu ne ma kon damaa bëgg nu fasante woon la de. Ma ne ko bisimilaay. Mu ne ma kon jox naa la sama gënn gi. Kon gënn gi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na ma ko joxoon. Nee na itam Baye Ibrahima Thiam nee na ma karawaas gi mu daan tafli suy tux dafa mujj day sax ba focc ci biir néeg bi. Waaw, lor yi muy tafli, lor yooyu day sax ba sax xobi poon ba focc ci biir néeg bi. Te booba Baye Ibrahima nee na maay buub néeg Cheikh Ibrahima bi, ne maay buub néeg bi, waaye karawaas gi day focc, lor yi day sax ba focc def xobi poon yooyu nëtëx nekk ci biir. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall nee na mag ñi laaj nañ ko kawaram gi mu yoroon njañ li, mu ne li waral sama njañ li ba tey Cheikh Ahmad Tidiane Serif moo ma feeñu ne ma damaa bëggoon nga feeñ ci sama yoon. Ne ma ne ko man damaa am borom ba noppi, man sëñ Bamba ma moom. Mu ne kon damaa bëgg nu fasante wëllëre. Ma ne ko bisimilah. Mu ne ma sama kawar gi. Ma ne ko kawar dafa bari sobe, kawar dafa bari sobe. Mu ne ma danaa ko tëye, du guddaat, du gudd, du gàtt, du teeñ. Danaa ko tëye, du gudd, du gàtt, du teeñ. Kon njañal Cheikh Ibrahima Fall noonu la meloon. Cheikh Ibrahima Fall dafa bind leetar jox ko Baye Lamine Diop Njaxeer, ne ko joxal ma ko sëñ Bamba. Baye Lamine ne wërëñ di bëgg a dem, mu ne ko kaay ma wax la li ma ci bind ci biir bataaxel bi, ba boo ko joxee sëñ Bamba bu la laajee nga mën koo wax nettali ndax li ma ci bind. Ndax sëñ Bamba ñaare boo ko jotee bataaxel da koy xotti ba noppi tëye ko ne la ndax wax nañ la Ibra Fall wax na la li mu ci bind. Su la ko laajee nga ne ko nga wax ko lii ma lay wax, nga ne ko ndax mën na maa may sama doom ju jigéen jullit bu góor, ndax sama doom ju jigéen may naa ko, mën naa ko may jullit bu góor. Nga ne ko waa ju baax ju taalibeem faatu, ñu faatu lu yàgg ñu sulli ko bu mel na mu meloon. Ñu ne nga ne ko ndax man war na maa tabaski. Yett yooyu, yetti laaj yooyu la Cheikh Ibra bind ca bataaxel ba.
Am lu bind si bataaxal.
Yónnee ko sëñ Touba. Waaw, moom la sëñ Touba, moom la Cheikh Ibra bind ca bataaxel ba. Yónnee ko maam sëñ Touba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi.
Sëñ Tuubaa jàngee bataaxel bi ne ko daf ne doomam ju jigéen ndax mën na koo may doomam mën na koo may jullit bu góor. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nee ko na ko def tey te jox ko ko tey, na ko def tey te jox ko ko tey.
Te jox ko ko tey.
Mu ne ndax moom war naa tabaski? Mu ne ko nee ko lu fa nekk na ko dàq andi, su jógee ci jullikaay bi su demee lu mu fa fekk na ko rendi. Mu ne ko waaju baax jub taalibeem faatu, ñu suul ko ba mu yàgg, ñu sulli ko ba mel na mu meloon. Mu ne ko waaju baax ju bëgg adduna moo koy def. Cheikh Ibra moom mook Sëñ Tuubaa ñoo yem ci googu woon. Li ko feeñal ci xeeti xar baax ak bëggu adduna lañ koy dégg. Cheikh Ibra Fall noonu na la bu lislaam defee ay parti. Cheikh Ibra Fall noonu na bu lislaam defee ay parti ne saawooy nag lay mel ci àll rek la jëm. Bu lislaam defee ay parti ne saawooy nag lay mel ci àll rek la jëm. Waaye su boobaa kii mag ci sama kër liggéey leen jox ko mu jox mu yóbbu mu jox ka mag ci kër Sëñ Bamba. Ki mag ci sama kër liggéey leen yut ko mu yut liggéey leen jox ko mu yut ka mag ci kër Sëñ Bamba. Ki mag ci sama kër su nanguwul loolu weesu leen ko fi liggéey leen yónni yéen ka mag ci kër Sëñ Bamba, fa la jàmm nekk. Nee na soo bëggee maandu, Cheikh Ibra Fall nee na bu la wërsëg jafee na nga tabe, bu la wërsëg jafee na nga tabe. Soo bëggee maandu na nga saxoo jàng, na nga saxoo jàpp. Soo bëggee maandu nee na nga saxoo jàpp. Soo bëggee xam-xam nee na nga saxoo jàng xasaay di Sëñ Bamba yi. Cheikh Ibra Fall nee na juyeewuma ak Sëñ Bamba ci dara, juyeewuma ak Sëñ Bamba ci dara, fa mu nekk kenn la jëluma fa ba tey. Cheikh Ibra Fall nee na tasawuf jaamu na Yàlla waaye attewul, tasawuf jaamu na Yàlla waaye attewul. Mbiram dabb daaxe mii muy sol, mbirum dabb daaxe mel ne lii ma sol, morso yu bokkul. Ki ko jëkk a def taalibeeb Cheikh Ibra Fall la, Ibra Fay la tudd. Ibra Fay moo jëkk a def, Ibra Fay moo jëkk a def yére yi dabb daaxe, tubay la ca amoon. Booba Cheikh Ibra ma nga Ndar, tubay la ca def. Sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mbàkke fay na ko ci 6 dërëm ca tubay joojee rek, ngir sëñ Ahmadou Ndumbe moom daa bëggoon ak taalibe ba nga xam ne moom daanaka moom ni mu ci meloon sax mu ne su ko wax moom. Fay na ko ci 6 dërëm ngir loolu tubay la ca def. Sëñ Mamadou Ndumbe fay na ko ci 6 dërëm ngir bëgg fas wi Cheikh Ibra Fall daa war. Buuru Waalo moo ko moomoon, may ko Yoro Gawlo, mu jaay ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nee na mënumaa fab yan bi de, waaye maay wax Yàlla yan ko dimbale ko, maay wax Yàlla yan ko mu dimbale ko. Nee ko mën a Yàlla defal ci moom mu def ca. Nee na may jibi nar bu ma féete mu wat, maay jibi nar bu ma féete mu wat. Talaata daa ñëw fii Serigne Touba tawat ko boppam ne ko dañ maa gaafal ba kenn du def ci man dara. Cheikh Ibra woo Sëñ Bamba fii ci Njaaréem. Cheikh Sëñ Touba woo Cheikh Ibra Fall mu ñëw, mu ne ko talaata dafa maa tawat boppam, ne dañ koo gaafal, rafaate naa la talaata. Loolu ci la Cheikh Ibra def lël boo xam ne 300 njulli la, 1927 lël ba. Moo tax ba léegi daanaka talaata moo ëpp ci li nga xam ne ci la Baye Fall di dugal nit néegam góor. Cheikh Ibra Fall nee na bisab talaata ca Gébbu Fall noonu na danoo dikkul ngir maasale ay tariixa wala woote jihaad, wala woote jihaad. Nun daal dikk nañu ngir wooteel Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko fi nekkaloon, ak saxalal ko la mu bëggoon mu sax, génneel ko la mu bëggoon mu génn. Ana loola mooy lan? Saxal sunna, toxal bi daa génne naa féq. Loolu nag moo di sa bos xaajikoo bi, waane li ko jëkk xaajikoo amul woon. Li fi nekk daal moo di naafeq yi ànd nañu ci lislaam ci sax ci xawaidul farliya kasalaatil xamsi wa sawmi. Ñu nekk ñu xam ne loolu du lu mënee fa jëriñoo, waaye fekk mu di loo xam ne terees nañu ko ci jaamu aji xam ju di xàmmee ay sartam. Loolu la ko seere mooy taarifoon yi xabla an taabudooni way lam taarifoon yi xabla taabudooni. Cheikh Ibra Fall ne suñu borom dane na ngeen may xam door maa jaamu, su ngeen ma xamul nan ngeen may jaamu. Ana nan dee fi jëriñoo nag ci xam-xam ci loolu ak xam ak xam. Mu ne ma wax Xaadimu Rasuul ne ko waxal nit ñi dëgg, ma wan leen dëgg ñu gis. Ci sababas loolu yi nag moo fees moo suufeel ibadul xuróomiya, taxawal ibadul xidmiya te tarbiyatu nguusi baynal quwwati wal maali jihaadi nafsi wal fitnatu asadu min al akbari. Ndax fitna moo gën a metti rey. Dellu ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, du ngeen am lu baax mukk te daree du da ngeen a joxe la ngeen gën a bëgg. Cheikh Ibrahima ne nit nag kon bakkanam la gën a bëgg, jëmam la gën a bëgg, kon aslamtu nafsi. Wa qaala xadimu rasul tuubaa li abdin muridin saarixin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati moo fii ay lan. Cheikh Ibrahima ne loolu nag doonul woon lu sun borom diglewul woon. Ka ko xanaa kay ku ko nangoo fi nekkuloon La seede loolu moo di yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min asabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamuna yaghfir lakum sunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu masakina tayyibatan fi jannati adnin zalika fawzul azim. Ci loolu nag laa waxee ne jaamu naafiq ci lislaam mi ngi dee ma jëmm ci ab tool. Kon aaya jooju suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm. Ñu ne ha, mu ne adullukum ala tijaaratin, xala adullukum, ndax du ma leen tegtal ala tijaaratin, ci yaxantu moo xam ne commerce boo xam ne tunjiikum, dañ leen di musal min asabin alimin, ci bëgg suñu borom gu metti ga. Ñu ne ah kay, mu ne tu'minuuna billahi, da ngeen di gëm Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam ba, wa yujaahiduuna, te ngeen, wa tujaahiduuna, te ngeen di jihaar fii sabilillahi, ci yoonu Yàlla, bi amwaalikum, ci seen alal, wa anfusikum, ak seen bakkan. Kon amwaalikum wa amwaalikum saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna. Loola moo gën ci yéen dem xam ngeen dara, ndax su ngeen ko defee yaxfir lakum sunuubakum, suñu borom dana leen jéggal seeni bàkkaar, wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru, te Yàlla daneen tàbbal àjjana ja nga xam ne ay yol ñooy daw ca suuf, wa masaakina tayyibatan, di dëkk bu teey, fi jannati adnin, ca àjjana ji gën a kowe, saalika fawzul asiim. Loolu mooy taxe gu màggal. Seex Ibra Faal ne ci loolu nag laa waxee ne jaamu naafiq ci lislaam mi ngi demee ni njëmb ci ab tool. Nee na jaamu naafiq ci lislaam mi ngi demee jëmb ci ab tool. Njëmb ci ab tool dana sonal baykat ca waxtu bay, dana sonal baykat ca waxtu bay, dana lëndëmal ab tool bu dee mag, waaye dana tas yaakaar it boo dee góob, ndax da ngay séen ak njëmb dafa nekk dugub la, dem ba àgg fekk muy ak njëmb. Dana wàññi dund ba it ahsana min ha. Ne bi nga xamee ne réewum Sénégal bariwul boroomi àlluwa, ma won leen na nga xam ne moo leen di jëriñ fa Yàlla ci lu dëggu di lu metti. Naafeq yi génn, ñu rëy ñi génn, way añaan ñi wax ne duñ topp suñ moroomam jaam ne nun. Foofu la xàjji koo bi tàmbalee. Tariixatul muridiya di yoonu murid dal di biir ab jinéeram, dal di leen di beddiku nag, ab jébéer ab jinéeram dal di leen di tàmbalee geddiku, di leen dollikoo nag ba faf di leen giir. Léegi tey ñu wëlbatiku di leen roy. Xappu njëmb du naqari borom ak tool. Cheikh Ibra Fall ne dama doon xappu njëmb rek, xappam njëmb nag du naqari borom tool. Ma Baarak Fall moo fees, ma dem ba seen moo daa togg, Abdoulaye Dia moo daa wulli, Ousseynou Niang moo daa tibbaate, Cheikh Diop Café moo daa xelli café, Abdoulaye Dramé bàyyi Daam Dramé ak Cheikh Tall Gallo ñoo daa dënale ñam yi. Cheikh Kan magi ami kan moo yoroon ganaar yi. Baye Ibrahima Kan, Baye Cheikh Kan moo yoroon Cheikh Ibrahima. Soxna Faat Fall Wadd mooy day Sëñ Fallu Fall ak soxna Roqiya Fall ak Sëñ Ablaye Fall Ndar. Cheikh Ibra daal di fabaat soxna Faat Fall Wadd jox ko Cheikh Issa Dieng, mu am fa soxna Oumy Mbacké moom borom Touba. Soxna Bousso mu am fa woon soxna Bousso Jenn ak soxna Aminata Jenn. Soxna Walimata Mbay mooy day Oumy Kaltoum mi nga xam ne moom la Cheikh Ibra joxoon Sëriñ Maguette Jama ak Umul Xayri. Soxna Faat Diop Sayer mooy day sëñ Aliou Fall Mbawoor ak sëñ Omar Fall ma nga des Jaara mooy tasineer. Soxna Astou Sill mooy day sëñ Mamadou Moussa Fall ak sëriñ Assane Fall borom kaw sara bàyyi sëñ Amdi Khady Fall. Soxna Mbenda Fall mooy ndey sëñ Modou Mbenda Fall. Soxna Lalla Fall mooy doomi Damel Samba Lawbe Fall. Soxna Gañ Siri Fall mooy ay Abdou Gañ, Damel Samba yaayam mooy yaayam. Soxna Bamba Jéeb, soxna Bambi Diop doomi Lat Joor Diop nekkoon na kër Cheikh Ibra. Soxna Saasi Mbóoj, soxna Cheikh Ibra Fall yor na ko ab diir door koo jox Serigne Saliou Fall rakkam, mooy ndey sëñ Ndaam Fall moom sëñ Saliou Fall. Soxna Xadi Lo mooy wajuru maam Cheikh maam Sooda Lo, moom la Cheikh Ibra joxoon sëñ Baara Jenn. Soxna Awa Jaxate Diop mooy doomi mooy ndey Serigne Bassirou Fall. Cheikh Ibra Fall dellu fa baat soxna Awa Jaxate Diop jox ko rakkam Serigne Saliou Fall, mooy ndey Serigne Assane Fall mee ca Daaru Xafoor ak maam Say Fall. Soxna Fall Mbaar mooy ndey soxna Astu Fall, moom la Cheikh Ibra joxoon Serigne Bassirou Mbacké, mooy ndey Cheikh Serigne Cheikh Astu Fall moom Serigne Bassirou Mbacké ak soxna Xadi Mbacké. Soxna Xadi Diop mooy ndey soxna Bousso Fall ak Serigne Mbacké Fall. Soxna Bousso la Cheikh Ibra joxoon Baye Ibrahima Mbay magi sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Idrissa Fall ak maam Say Fall. Soxna Faati Silla yaa xam mooy ndey Serigne Modou Faati Silla. Soxna Xadi Diop mooy ndey soxna Faati Fall, Serigne Mor Ndiaye jullit la ko sëriñ bi joxoon. Soxna Debbo Sarr mooy ndey sëriñ Abdou Sakkoor Fall ak Ngouda Fall. Soxna Astou Diagne mooy ndey soxna Xadi Fall Cheikh. Soxna Ndiaye Ndiaye Njare mooy ndey soxna Astou Fall. Soxna Xadi Sarr mooy ndey soxna Picc Fall. Soxna Ummi Kan mooy ndey soxna Penda Fall. Soxna Mati Kan. Soxna Faati Gay mooy ndey sëriñ Abdou Faati Gay. Soxna Faat Tambédou mooy ndey sëriñ Mbacke Fall Mooy ba tey ñu joxaat ko maam Saliou, mooy ndey soxna Ja moom Serigne Saliou Fall. Soxna Fatim Xari mooy ndey Mariam Fall ak soxna sëñ Abdou Fatim Xari. Soxna Xaar Fall mooy ndey soxna Jabb Fall ak Serigne Amsatou Fall ak soxna Wuli Fall ak sëñ Abdou Xaar. Soxna Mbenda Sarr mooy ndey Abdou Penda ak sa soxna Sali. Soxna Xadiloo mooy ndey soxna Sooda Fall, waaw, waxoon nañ ko. Soxna Mariama Diouf mooy ndey soxna Lalla Fall. Soxna Maguette Abdou, soxna Maguette Abdou nekkoon na kër maam Cheikh Ibra. Soxna Maguette Diop nekkoon na fa. Soxna Bousso Diop nekkoon na kër maam Cheikh Ibra, ak soxna Soda Ka ak soxna Coro Dieye ak soxna Faat Ndiaye Balla ak soxna Ngone Jaw. Ñii ñëpp soxna yi maam Cheikh Ibra Fall lañ. Ak soxna Faati Silla Madu ak soxna Seynabu Gueye ak soxna Lalla Fall ak maam soxna Koddu Baaxe. Soxna Jeng nekkoon na kër maam Cheikh Ibra ak soxna Bambi Diop. Soxna Maguette Jeng Kambel nekkoon na kër maam Cheikh Ibra. Soxna Njas Mbeng nekkoon na fa ak soxna Xadi Mbay. Ñi ñëpp nekkoon nañ ci kër maam Cheikh Ibra Fall. Soldaar si nga xam ne moom lañ laajoon Ndar, Ndakaaru, ñu laajoon France ba ñuy laaj ay soldaar te laaj si ko sëñ Touba. Soldaar sa Cheikh Ibra Sarr joxe woon na, Cheikh Ibra Fall joxe woon na le 18, le 7 avril la Cheikh Ibra joxe 150 ne di gaawu dibéer altine Serigne Cheikh Fall Baye góor gane addina ci saayir 1918. Ci la maam Seynabou Ndiaye dem Touba ak soxna Astou Sylla. Gannaaw ga 50 soluwaat na. Ñii ca soldaar ya la ñu bokk ña Cheikh Ibra joxe woon. Sëñ Bassirou Fall ca la bokkoon, sëñ Ibrahima Fall Ndar sëñ ca la bokkoon, sëriñ Yaaram Mbay, Cheikh Tall Gallo, sëñ Modou Fatma, sëñ Moussa Fall Mbaar, Baye Isma Joxaane, Baye Madou Gay Tall, Baye Ibrahima Thiam, Serigne Ndiaye Baye, Baye Ousmane Silla, Baye Madiagne Diagne, Baye Madou Fall, Baye Gora Taw, sëñ Mor Jojo Fall, Baye Massamba, Baye Moustapha Pen. Mënumaa xam ñëpp, waaye ñii ca la ñu bokk ak Madou Seck. Ñii ñëpp day Cheikh Ibra ñoom joxe woon ñu dem soldaar ca lañ bokk. Cheikh Ibra Fall nee na li anna baabullaahi mu daqarun bil xulubil muminina fa isa faraxta xulubuhum fataxa laka baabu rahmati. Nee na buntab Yàlla kat mi ngi ñu dëxëñ dëxëñ ci xoli jullit ñi. Nee na soo bégalee ab jullit, ubbi nga buntab Yàlla, waaye soo merlee ab jullit nag, suñ borom dana lakk su ëllëgee. Fa isa faraxta xulubuhum araxa xalbuka xadan li xawli taala inna lasina fatanul muminina wal muminaati summa lam yatuubu falahum asabu jahannam wa lahum asabul hariq. Loolu suñ borom ko wax. Nee na ña nga xam ne dañuy fitnaan jullit ñu góor ña ak jullit ñu jigéen ñi, di leen fitnaal, bu ñu tuubul ba dee, suñ borom da leen asaab, da leen mbugal mbugal bu metti boo xëyee day lakk seen yaram. Bi saalika wa jabal xidmatu. Cheikh Ibra Fall ne ci loolu nag laa waxee ne liggéey di war na, wal baslu ak joxe aw ñam li sayxi ñeel Sëriñ Tuubaa maa at xamil masakini, ànd ak nag miskin yi nga di leen dimbale, wala afaa yi ak ñi nga xam ne dañoo lompoñ, maal xurabaa yi ànd ak jege ñaale yi. Fa kul sa raxbatin fil mawti.
Hey, bisimilah ba
Léegi tey, léegi tey.
Baye Mbaye, waaw, bisimilah. Xanaa ñu bàyyi sëy bu yëkkati turu Yàlla bi tuuti rek, bu ko defee nga noppalu tuuti rek.
Ah.
Waaw.
Kay léegi tey xanaa.
Waaw, bisimilah Baye Seyfu bis.
Jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama Cheikh Ibra Fall, jaaraama maam Cheikh Ibra Fall. Way xami waaj leen Ahmadu laaj leen tey ji ma taaj leen saa ndan li may was. Ña jàngi woon siin, ña génne zaytun, ña réere baasin, ab laaja ngi tës liggéey ba yeggal, fab lépp jébbal ti amul ab lal ma seefu koo gis. Maam Seex Rawal kuy wëq say poos di yulli say mbuus géejal te doo noos, ma seefu koo gis. Ba sant baayam wuyoo waayam jël weer waayam ram jox ko am nos te buy nuyooy raam du fokki waaraam nangoo defub jaam tey gor sudul des. Seex Ibra laa wax bib junju moo tax mooy mbóot yuñ cax tontul tabul ños ndem am na jiw xeet nii leen ma déedéet. Cheikh Ibra moo wéet, moo yegg, moo sës. Soo nee ma waawaawu wan ma ko tem gaaw jërul nga ci ñaaw ma seefu koo gis. Nee naa la déedéet ku ñëpp reeteet te taxti ko tiit.
Ma seefu koo gis. Maam Seex Ibra Faal, ku bàyyi julli, zikkar di jolli ba xëy di jàlle, ma seefu koo gis. Maam Seex Ibra Faal yendu ci kër kër, fanaan ci zikkar, ku dog milem ngir, ma seefu koo gis. Maam Seex Ibra Faal di xëy di yalwaan ba pii diwaan, xëy naa la yaa daan, ma seefu koo gis. Maam Seex Ibra Faal doo julli yoor yoor, ñu may la sooroor ba gën ca kër buur, ma seefu koo gis. Maam Seex Ibra Faal yaa luqi lañ ci ba Bamba denc, ku yab sa xanci sayam wa day tas, yab xanci sa gay mu takk saw say. Cheikh Ibra moo xëy def ñëpp ci nos, yow mi dañal rëy, yow rek yaa xëy duy bagaani fi fës. Maam Seex Ibra Faal ñi kaala wuy teen nga ngoy ci teggin, tey ñëpp di geen, yaay bopp buy gis. Maam Seex Ibra Faal ñi toppi foore taalifi téere, teggin nga soore cin yang fi daawas. Maam Seex Ibra Faal Baabul Muridiin, ñi kaala wuy teen nga ngoy ci teggin, tey ñëpp di geen, yaay bopp buy gis. Maam Seex Ibra Faal ñëppi xëccoo kaw, jàngi fexe raw, mu dëddu far kaw, joxeem na som yes, mu féete woo suuf, di rafle tey xiif, ba xëy defum kuuf, muy bamba kee gës. Maam Seex Ibra Faal Baabul Muridiin, maam Seex Ibra Faal fete na ay néeg, te root na ci dékk, te tàmm na bi yéeg, day ñël bu tey gës. Sarax ma nag Faal maqaama ak àll, te dolli may taal may mbaar mu du rës. Maa ngi jégg lu baax nan bàyyi Baye Mbaye mu wéyal, ndax fi mu nekkoon am na solo lool. Nu ngi koy siyaare bu baax a baax sunu waajur bu baax yi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Barke maam Sidi Ibrahima Abou Rijaalullahi.
Jërëjëf Baye Seydou, ñuy santaat bu baax, waaye xam naa balaa ñuy wéyal rek, comme mbokku taalibe yi noonu ñu yaatalee numéro bi ci affiche bi, nekk 77 650 98 46. Ñuy sàkku ci mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi bokk liggéey bi, suñ baay ji nim bàyyee yitteem yëpp toog di ñu bégal ak di ñu wax wax ju wér ji suñ maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina, ngeen ñaanal ko bu baax mu yàgg fi te wér lool, barke maam Borom Tuubaa. Waaye di sàkku rek mbokku taalib bu ko mën nga jox ko àddiyee sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina, ndax lii mu ñuy defal kat yeyoo na ko. Kon nag ñu ngi koy sàkku ci mbokku taalibe yëpp, képp ku ko mën rek, bu nekkee ñi nekk bitim réew, numéro bi Serigne Mbaye Ngiraan moo ci nekk. Bu nekkee ñi nekk biir réew, maanaam numéro bi moo nekk noonu, tur bi Serigne Mbaye Ngiraan la. Waaw, tur bi Serigne Mbaye Ngiraan la ngir ñi nekk bitim réew. Ñi nekk biir réew, numéro bi moo nekk noonu di 77 650 98 46. Di siyaar ñëpp, di leen jaajëfal ci tapotage beeg partage bi. Kon ñu bàyyi ko rek mu wéyale, incha allahu rabbi. Bisimilah Baye Boy.
Waa kay, Cheikh Ibrahima ne bi sadika wajabal xidmatu, ne ci loolu nag la waree ci nun liggéey, wal baslu ak di joxe li sayx ñeel sëriñ bi, maa arxamil masakin, ànd ak di lexal miskin yi, wala fa ay maa xoba yi, ak ñu lompañ ni ak jege ñaale ñi, mooy bokk yi. Neef ko saarax watin fil mawt. Cheikh Ibra ne nan xemem dee, ne dee nan koy xemem, wa islaahi daari laaxirati, ak defar suñ këri àlaaxira. Ne nan defar suñ këri àlaaxira, li anna kula baytin wa qaryatin laa budda lahu min aslahi qabla sukna. Ndax nee na fii ci àddina de, ku fi am kër yaa ko wut, néeg ya fa nekk yaa ko fay def, yaa fay def ay lal, yaa fay defi toogu, lu fa nekk yaa ko fay def. Ne defar sa këri àddina nag ba mu jag, te këri àddina, këri àllaaxira defaroo fa dara. Cheikh Ibra Fall nee na ëpp naa def. Wa salika la taraahu ila ba'dal mawti. Te nee na loolu nag su ëllëgee gannaaw boo faatoo rek nga koy xam. Kon walaatan sa daaraka inna siitahu wajatahu ramiman. Ne buñ fàtte suñ këri àllaaxira, buñ ko fàttee su ëllëgee buñ fa demee suufas kese lan fay fekk, ndax defuñu fa woon dara, kon duñ fa fekk dara. Ramiman beeñ rek hinda du xoolika fas buñ cay taafa fiyaa ci foofa fasari naara li anna yufsidu riba. Kon nee na nan rawatu watu sawara, ndax sawara day yàq tonowu. Amaa biru waalidayni waajibun bil kitaabi wa sunnati wal ijmaay. Nee naa topp sa ñaari way jur, topp sa ñaari way jur, nee na waajibun la, nee loolu daa war bil kitaabi ci alquran, wa sunnati ak sunna, wal ijmaay ak mboolem dajeeg sëriñ si ñëpp maase nañ ne nit dafa war a topp ay waajuram. Wa an tuhaasiruhuma bil ma'ruf, ngeen leen dimbale nag ca li nga xam ne lu baax la. Wala tuhaasiruhuma bil muharrami, waaye bu leen dimbale nag ci lu araam, wala makruha wala luñ sib. Warhamhuma, na nga leen yërëm.
Wad'u lahumaa bil xayri, del ñaanal sa ñaari wayjur aw yiw. In kaana muslimiina, su fekkee ay jullit lañ. Wa akrim huma, te nga màggal leen. Mastataxta, sa kem kàttan. Wa kun lahumaa mislu abdin, na nga mel ne ab jaam ci ñoom. Li anna Allaha taala amara bil ihtiraami, ndax Yàlla moo la digal ngay teral sa ñaari wayjur. Lahumaa, ñeer ñoom ñaam, wa rahmatan, ak di leen yërëm. Fa xaala, wax na, wa huwa asdaqul xaa'iliin, te yow ay waxam moo gën a dëgër, moo gën a dëgg dëgg waxi ku mën a doon. Jàlla wa ala, mooy Yàlla ma nga xam ne aji màgg la. Waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiira. Nee na suñ boroom moo wax ne na ngeen yërëm seen ñaari wayjur nañ leen yërëme woon ba ngeen di ay gone. Wali xawli amarahu ala ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsaanan. Suñ boroom nee na it bu leen jaamu ku dul man, waaye su ngeen jógee ci man nag seen ñaari wayjur ñoo ci sës. Falaa taqul lahumaa uffin, bul wax sa wayjur lu gën a tuuti uffin, wala wax nga naan ko uff, wala lu gën a tuut fépp suuf ci loolu loola. Wala tanharhumaa, bu leen leen gëdd. Wa qul lahumaa xawlan kariiman, sooy wax ak say wayjur wax leen wax ju tedd. Wa ahsin ilayhimaa, te nga rafet jëm ci ñoom, fi kulli hiinin, ci bépp waxtu, wa fi kulli mawlihin, ak bépp barab. Wala takrimhuma bayna naasi, bu leen nekk di teral ci kanam nit ñi. Wa tarka xayru wa tarkahuma fi xalaayi, te soo wéeteeg ñoom di leen teddadil. Alayka birtihaali li wajhi sayxin. Cheikh Ibra Fall ne maa ngi leen di digal ngeen di laxas laxas ngir jëmmi sëriñ bi, aussi tamasuki bi hablin matinin, ngeen jafadu ci buum gu dëgër gi, isa ila siratil mustaqimin, te loolu mooy yoon wu jub la. In lan taxiiboo an sa an daarikum lillahi sawfa tuxrijoona ila quburikum. Su ngeen génnul seen kër yi wuti Yàlla it, di ngeen mës a génn kër yi dem ci bàmmeel yi. Fan suroo xawluhu taala hudan lil muttaqina lasiina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Mais na ngeen xay xool waxi suñu borom ja muy wax naan jub ñeel nañ ragal ña ragal ñaar lañu la seen ña nga xam ne gëm nañu xaybu. Xaybu gëm ko mooy gëm loo gisul, loolu moo di jullit. Yu'minuuna bil xaybi, gëm loo ji gisul, wa yuqiimuuna salaata, ñuy julli, mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, la leen suñu borom di wërsëgale ñu di ci dimbalee nit ñi, di ca dundule. Alaykum bi iqtidaa il asyaaqi. Cheikh Ibrahima ne maa ngi leen di digal ngeen di roy kilifa yi. In lam yaraw na xayral xalqi li xawli taala wa rafa'naa ba'dahum ala ba'din. Ne su ngeen gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it gi, suñ borom nee na yëkkati naa ñenn ñi ñu taw ñu kowe ñenn ñi. Wa xaw falal naa ba'dahum ala ba'din liyasfakum min sunubikum. Kowel naa ñenn ñu kowe ñenn ñi ngir ñu rammu leen seeni bàkkaar. Wa xawloo waaw, wa antum isaa lam tuxrijoo lillahi xarajtum li nisaa'i. Nee na su ngeen génnul wuti Yàlla it, da ngeen génn wuti jigéen. Isaa lam tuxrijoo lillahi xarajtum li lahibin. Su ngeen génnul wuti Yàlla, da ngeen génn jëm ci am po. Isaa lam tuxrijoo lillahi xarajtum li maalin. Su ngeen génnul wuti Yàlla it, da ngeen jóg ngir wuti alal. Isaa lam tuxrijoo lillahi xarajtum li juuhin wa uryaanin wa qaa'itin wa bawlin wala yaxukumul xiyaalu. Nee na su ngeen génnul dem wuti Yàlla it, da ngeen génn ngir wuti lu ngeen lekk, xiif, wala ngeen rafle di wuti lu ngeen sol, wala ngeen bëgg a dem àll ba dem duus, wala ngeen bëgg a tuur ndox muy saw. Wala yaxukumul xiyaalu. Nee na kon ak njaboot bu mu leen gàllankoor, li annahumu istidraajun, ndax ak njaboot ak gàllan ab jay rek la. Wala idraajun isaalam turido bi rahmaani. Nee na su fekkee ne ànd nga ak ñoom jëm ci Yàlla, nee na kon du doon ab jay. Woo say fa yuridu ilaykum isaa manaxakumul xiyaalu wal jiiraanu. Nee na dëkkandoo yi ak njaboot gi suñ la gàllankoore itam ba demoo wuti Yàlla, fa sawfa yaatikum walam tajidu indakum fa xalsat ngaa dem loo xam ne kenn ku lay xettali ma deqiisukum bil mawti, su dee dikkee wala màggat ñëw wala tawat ñëw, ana kan moo la ci mën a dimbale? Wa xayri salika fa axra man yaqiisukum bil mawti. Kon rawatina dee moom ci dikkee, kan moo la ci mën a dimbale? Man yaqiisukum bi naari. Kon su sawara ñëwee, ana kan moo la ci dimbale? Birti haalin li wàcci say xin. Kon laxasu leen ngir jëm ci sëñ bi. Wasadaa id ku la mën a musal ci sawara ak tartar ya. Wala yasfawkumu hindahu ahadun ila bisnihi. Kenn du ramu ëllëg nareelu ci ndigalam rek. Suma isaa kuntum ta ay soonil xiyaala wal jiiraana fa sawfa too isoona. Su ngeen wéetalikoo njaboot gi ak dëkkandoo yi, da ngeen mës a wéet bi sunoo bikum ak seeni bàkkaar. Walam taraw saafiyan, te du ngeen gis kenn ku leen ramm, ku leen dimbale. Li anna naasa yaamuruunakum bil maasiyati wala yaamuruunakum bi taatillahi. Ndax nee na li ëpp ci nit ñi dañ lay digal ak mooy Yàlla, waaye duñ la digal mukk ak topp Yàlla. Wa yaamuruuna bi tarki rabbina, dañ lay digal nga bàyyi sa boroom. Wala yaamurukum bi tarki lahi bi, te duñ la di tere kat am po. Waaw, duñ la tere po mukk, doo foo bañ tere ko, waaye saa yu jëmee ci sa boroom nag lu baax daanaka dañ la koy tere. Wa yaamuruunakum bil buxli, dañ lay digal ak nay. Wala yaamuruunakum bi nasihatin, te duñ la digal ak laabiire.
Yaamuruunakum bi ihtimaaril maali ilaa xadin, dañ lay digal nga takk sa alal di ko denc jëme ëllëg. Isaa maatoo waarisal maali, soo faatoo dono ya donnu alal ja, wa zawjaati ak soxna ya, wa yatiima law daadi, su ko defee doom ya nga bàyyi di ay jirim. Wa tandamuuna nadaamatan xasimatan, ngay wétti, ngay réccu nag ci sa biir bàmmeel, fii xuboorikum, ngay réccu ci biir bàmmeel ya biir réccu gum wala walam yan fawkum, te du la jëriñ saalika loolee dara. Wala yaamurukum bi idlaafil maali, nit ñi duñ la digal mukk nga sànk sa alal lillaahi ngir jëmi Yàlla. Wala taxfurool maala bi baabi dunya wa baabu laaxirati maftuhun lakum fi dunya. Bu leen fab seen alal jëpp sa sotti ko ci bunti àddina yi, fa ba buntab Yàlla nag defu leen fa dara. Neen loolu bu leen ko def. Wala tusaddiq nisaa ad dunya wa tansa nisaa al jannati. Bu leen san jenn jigéenu àddina ñi fàttee kenn jigéeni àllaaxira ya, jigéeni àjjana ña. Loo am sane ko jigéeni àddina yi, te jigéeni àjjana ya nag di xóorul xëy ni ñoom sanoo leen. Kon soo liggéey soo fa demee doo ca am. Wala tufnu quwwatakum ilaa bi xidmati rabbikum. Seen doole bu leen ko jeexal lu dul ci liggéeyal Yàlla seen borom. Ayyuhal axiru, yéen ñi am xel nag laa wax. Lu laa tubaali bi kalaami naasi, bari waxuk nit ñi bu mu leen jàpp jàmm, bu mu leen jaaxal, ak sikaayatan ak njàmbat yi. Fansur xabla mawlidika, xoolal jëkk sa juddu, wa bax dahoo mayitan, gannaaw bo itam nga doon ku faatu rek. Wante kunta fassan, nga doon ku wéet yow dong ci sa bàmmeel. Wala yaqul ahadun, doo wax ak kenn say an dara. Wante tastaanisu fii ma baynaka wa bayna rabbika, lan looy dimbandikoo la dul la nekk sa digganteeg sa diggante sa borom. Lii moom la sa maam Cheikh Ibrahima Fall daan digle ngir bëgg ñëpp jariñu ci àdduna, ñëpp jariñu ci àllaaxira. Fu mas a toll di wane borom Tuubaa, xam to te di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, mus la noppalu, mus la wàcc. Maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg sëriñ bi lool ba sey ci, gëm ko lool, doyloo ko lool, wóolu ko lool, xam ko lool ba ko kenn xamagul, di ko xamle ba ñëpp xam ko, sawar lool, du sonn mukk, du tayyi, du xaddi, lewet lool, bari teggin lool, am kersa lool, woyof toyu ca kaw ba ñëpp ñome ko. Su nekkee fi borom Tuuba, du waxtaan, du xool, du baax, du xoole bu baax, day lamsal rek, du tàllal ay tànkam, day sukk rek, du foq ay baaraamam, du lewiku, du wokkutu, du tafli, du ñandu, du ree, du muuñ, du rëddantu, du tombantu, du capp-cappali bant, day yaru ne cell, tab tabe la, ku bëgg dëgg la, ku jàmbaare la, mës la tiit mukk, mës la jaaxli mukk, mës la jàq mukk. Jëfam yépp xam-xam la, waxam yépp ikam la, ku leerab xol la tey leeral xol yi, ku yaatub xol la te yaatal xol yi, ku bari muñ la tey muñ loo nit ñi, ku bëgg jàmm la te di ko digal nit ñi, ku nangoo sonn la te di ko digal nit ñi. Nii la maam Cheikh Ibrahima Fall ji ko woo woon, nii la meloon ba ni mu làqu ci saayir ci ama tam sësin 1930. Serigne Mouhamadou Moustapha Fall mu wutu ko def xalifa 20 at taxaw temm lu Serigne Mouhamadou Moustapha do joxoñ mu dog loola, muy carrière ba muy lépp ba 1945 mu dem, sëñ Modou Moustapha Fall dem. Ba mu demee sëñ Mortala Fall taxaw di Cheikh Ibra, di Serigne Touba, ndax ku ne xam ne sëñ Touba ko yar, Cheikh Ibra ko jur waaye sëñ Touba ko yar, daana fatoog moom, di dugg ak moom, tëjoog moom ab diir bu yàgg. Moom it mu def xalifatu 3 at la fi am, jëfi lu kenn dul fàtte. Ba 1953 mu dem, sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñëw. Xam nga ne gaar bi nga xamee ne sëñ Modou Sa Mbacké mi ngi jël raay bi di ko yóbbu Touba ngir tabax jumaay Touba, te tubaab bi laaj 1500, Cheikh Ibra Fall 700 murit la dal di joxe. Sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo leen jiite woon, 700 murit moom la joxe. Cheikh Ibra gasal na boppam ci raay bi, wax itam ne képp koo xam ne yebal nga fi sa doom, su ne la leer ne su ñibbisee mooy sa wayjur, ku fi yebal sab jaam su dikkee ne la leer ne mooy sab tàng sab sang, ku fi yebal sab taalibe ne la leer ne su dikkee mooy sab sëng, mooy sab sëriñ. Loolu wax na ko. Kon liggéey bu nekk def na ko. Kon 20 at doon Cheikh Ibra mu sotti. Ba mu demee Serif Assane Fall naarab Kawsara di xalifa ma sëkk, moom itam sëkk jëfi loo xam ne kenn du ko fàtte, ñëpp gis na ko. 5 at la fi am, 1980 la dem. Ba mu demee Serigne Abdou Sakour Fall moom itam di xalifa, yor jëmi Cheikh Ibra Fall ci saayira ak baatin, ma sëkk sëkk, moom itam 4 at la fi am. Ba mu demee sëñ Modou Aminata Fall borom ngërëm ya di xalifa, moom itam ba mu demee sëñ Cheikh Jëmb Fall doon xalifa. Ba mu demee sëñ Modou Mbenda, tey xam ngeen ne suñ jàmbaar ji fi nekk Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi. Sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na ko fi suñu borom bàyyi mu yàgg fi lool, àggale naal yépp ci saayir ak ci baatin. Kon Baye Fall, dañuy taxawlu foofu rek ba yeneen i jamono, ndax tey moom defoon naa ne li ma wax sax du ma ko man, ndax am soj, dégg nga, saxas yi may dikkal rek yu kenn xamut yi. Waaye nag moom murit moom du wàcc mukk, li fekk teguñu ko ci buntu bàmmeel rek du màkk wàcc mukk. Waaye su murit doon wàcc, kon ma xam ne mën na maa wàcc, waaye nag murit du wàcc. Kon nag noonu siyaare waat ñëpp rek, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan nag suñu borom koor gii di ñëw nu woor ci jàmm, ñibbi si wori ci jàmm, te lépp jafe, lépp yomb ci saayir ak ci baatin. Njabootu Cheikh Ibra gi nga xam ne naka jekk togg joxe mooy seen baax, suñu borom dolli seen tawfeex ci saayir ak ci baatin. Kon nu taxawlu foofu wax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Boy, sant nan bu baax a baax a baax, tey bégaat bu baax ci leeral yi, am na solo lool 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 ci waxtaan wi nga xam ne matale na te lépp nekk loo xam ne waxi maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mouridina ci ni nga xam ne noonu nga ko indil, ñu ciy bégaat bu baax a baax a baax nag. Tey wax ne sant nañ cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Li waral cant googu mooy li nga daanalee say kàddu ne ab murit du wàcc, waaye bu fekkoon na murit day wàcc nga wàcc. Loolu pas-pas dëgg la, te defe naa ne loolu war naa tax képp koo xam ne dangaa ne ci yoon wi di diggeel Sëñ Tuubaa waaye di diggeel maam Cheikh Ibrahima Fall, war ngaa xam ne yoon wi du yoonu dem leen ma ñëw, yoonu ñëw leen ñu dem la. Ndax fii mu toll ci ay at bàyyi yitteem yépp di wax ci jëmm ji nga xam ne lu leer moo ko leeral, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mouridina. Xam ngeen ne yombul ci moom, toogaay bi metti na, waaye bëgg rek ñëpp jariñu moo waral mu defal ñu lii. Kon ñu koy santaat bu baax a baax a baax a baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Loolu moo tax ñu doon soññ mbokk taalibe yi ci jaayante ngir jëm Sëñ Tuubaa. Képp ku nekk rek lépp loo xam ne mën nga ko ci àddiya nga daal di koy tàbbal. Waaye xam naa balaa ñoo yëkkati jotaay bi, incha allahu rabbi, dinañ bàyyi benn jëwriñ mu wax ci moom nii nga xam ne moo doon waxtaan. Kan mooy Serigne Mbaye Ngiraan, lan la liggéeyal Serigne Mor Mbaye Cissé ak lan la wax ci jëmmam ji. Bu ko defee incha allahu rabbi, bu jëmm ji daanelee rek, bu ko defee ñu daal di mën a yëkkati jotaay bi, mbokk taalibe yi gën a mën a xuus ci àddee ji nga xam ne moom la ñuy laaj, ñu sargalee ko ko, waaye jaajëfalee ko ko ngir jëmm maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mouridina ñun doon waxtaane. Te tey ku nekk am na loo fi dégg loo xam ne xam nga lan mooy meloo Baye Fall, xam nga lan moo di ak Baye Fall, xam nga lan moo di ak taalibe, xam nga lan moo di doxinu yoon wi. Loolu yëpp dikk na ci ay kàddoom. Kon nag kenn ku ci nekk def naa jëli nga fi njariñ loo xam ne lu amul lu lënt ci yow, lan moo di doxinu murit ak melow taalibe, def naa ne leer na ci yow. Kon bisimilah sëñ Joxaane, xam naa ñu bàyyi ko mu wéyee rek incha allah.
Waaw, salaamaaleykum Baye Fall Dieng, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar sama baay Baye Mbaye. Baye Mbaye, maa ngi lay ziar de, ma la joxaane, maa ngi lay ziar bu baax sama baay, baay am nga jàmm bu baax. Waaw, dañoo kontaan lool, bég lool barke Cheikh Ibra. Waaw, tey moom xol yi daa fees del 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 barke Cheikh Modou Moussa Fall. Waaw, xanaa comme ni nga ko waxee rek, Baye Mbaye moom day suñu baay bu baax a baax, oyof lool. Xanaa li la seen Abdou Lahad Gaye waxoon rek, ko bu ñëwee sa kër di la ziyaare, si Abdou Lahad Gaye ne la dul la ñaanal yàlla, ñu ne ñun murid yi duñ la ñaanal yàlla nga gudd nga dund ba mu soob la nga dem, déedéet. Ñun dañuy ñaan mu dund ba mu soob ñu, ñun murid yi, ndax bu ñu soobee rek yow nga gudd fan. Waaw, ñun loolu la lay ñaan, nga ñaan ñun murid yi yow nga dund ñu ba mu soob ñu. Waaw, ndax yow sa yàgg fi dafa am solo lool barke Cheikh Modou Moustapha Fall. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di wax ne mbokk taalibe yi nekk ci biir jotaay bi, Baye Mbaye Ngiraan mi suñu Mor Mbaye Cissé moo ko ne ku yëkkati addiyee teg ko sa loxo du toog ko ñàkk. Mu ngi nii di ma dégg te xam ne li may wax, moom moo ma ko nettali ne suñu Mor Mbaye Cissé moo ko wax. Te këram gii mu toog kër suñu Mor Mbaye Cissé la, suñu Mor Mbaye Cissé moo ko yëkkati kër gi jox ko ko, ne ko ku fi teg sa tànk sa aajo faju. Waaw, suñu Mor ne woon na ko ku ko teg bët texe. Kon dafa nekk jëmm joo xamante ni nit ñëpp war a profité la ci moom.
Fall Jaga, tey kon gars yi dañoo war a fay de.
Waaw, loolu moom suñu Mor Mbaye Cissé moo ko wax. Te suñu Amdi Khady Fall mi toog xalifa, dégg naa ci làmmiñam moom mii, si Amdi Khady Fall woo na ko, def loo ko kaset ci maam Cheikh Ibra, yëkkati ko di ko jox ay taalibe bu ñu koy teewlu. Kon kenn warut a wax Cheikh Fall, moom mii kese moo war a wax Cheikh Ibra. Ndax léegi dégg ngeen commencement waxtaan bi ba bu nu mujjee, lu mu la wax lu nekk fu wér la koy teg, te jamono ji dafa naqaree waxe. Waaw, ñu ngi lay siyaar nag baax a baax, dañoo kontaan lool, bég lool, di nekk ay kàddu seede yoo xam ne mënuñu ko ñàkk ba ñu yëkkati.
Ndax lépp ngir bëgg mbokk taalibe ak murid ak Baay Faal yi jariñu ci sa jëmm ji rek. Waaw, ndax yow sa lépp day njariñ, barke Serigne Touba. Waaw, maa ngi lay ziar baax nag sama baay, di lay ziar baax a baax, di kontaan lool Baye Fall Dieng yow it ci yaatal gi. Waaw, ñu ngi koy ziar baax a baax. Xanaa di wàcc foofu kàddu gi rek, di wax ne nga ñaanal mbooloo mi yëpp rek, barke Serigne Touba. Aajo yu faju rek lañ bëgg nag, aajo yu faju rek. Képp ku nekk ci jotaayu baay, dañoo bëgg nga ñaanal ñu aajo faju, ndax suñu aajo bu fajoo rek lépp dañ koy delloowaat Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wàcc foofu kàddu gi, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Joxaane, ñu ngi lay sant bu baax. Li nga wax lépp li mu dëgg la, wax dëgg Yàlla. Loolu moom sëñ Mor ci ak baaxam rek, waaye ñoom moom ñëpp sant rek, ndax sëñ Mor Bay Si daa wax naan ma bu xam naa la mu waxoon rek moo waral lii lépp, ndax dane ma woon bu ma doon Serigne Touba yaay sama Ibra Fall. Bu ma doon Serigne Touba man sëñ Mor, bu ma doon Serigne Touba yaay sama Cheikh Ibra Fall. Waaw, kon man daanaka man ab Baye Fall laa, ndax man maay Baye Fallu sëñ Mor Bay Cissé, ndax loolu la ma wax ci làmmiñam. Jamono yooya Abdou Diouf mooy premier ministre Senghor, mu daal di ne su ma doon Senghor yaay Abdou Diouf, yaay sama Abdou Diouf. Loolu la ko daal di fireewaate. Kon nag loolu moom li nga wax rek, te itam moom daa gëm Cheikh Ibra, gëm goo xam ne gii ku ma sa ñëw sax say ñëw fa di ko jàmbat bët yuy metti ak yu demee noonu, Cheikh Ibra Fall lay wax juróom-ñaari yoon, taf li ko say bët, say bët day wér boo demee. Ndax ne Cheikh Ibra aw turam rek a mën a faj ay bët, ndax moom rek a gis sëñ Bamba. Waaw, nag xam nga ne gëm ko waral. Waaw, gëm sëñ Mor ku ko mos a tawat bët yuy wér, bët yuy metti, juróom-ñaari Cheikh Ibra Fall lay wax taf li ci say bët, say bët wér. Booy dem rek say bët di wér. Waaw, nee na Cheikh Ibra aw turam moo mën a faj ay bët, ndax moom rek a gis sëñ Bamba. Waaw, kon nag kooku ak gëmam ci Cheikh Ibra ak nam noon ci moom daanaka yéeme na lool. Ah, li nga wax it noonu la, wax dëgg Yàlla, kër gi moo ma ko jox, moo ma ko jëndal ci xaalis boppam, ne ma kërum ngërëm la, soo jógee ci daara ji doo ñibbiwaat seen kër, ci kër gi ngay dem. Moo tax li muy ndawee lépp nangu ma ko génn. Ne it ku fi tàbb sa aajo faju, loolu it moo ko def, ndax ñëw na fi moom budul benn du ñaari, ñëw na fi guddi fii. Kere am na ci yoon woowu dafa juum sax ba dugg kër buri ci jum law bi yi sës ak man, daal ne ah yee man de dugg naa kër gi ma dugg du kër Mbay Ngiraan. Fekk buree ci ak muuri borom këram daal di jóg ne ko ah nun de si sant nañ Mbay Ngiraan, ndax tàbbi nga ci suñ kër, sa tànk dugg na ci suñ kër. Ñoo ànd ak ñoom ba ak si fii keroog. Moom da doon kenn rek, baaxoon lool. Sëñ Baye Fall nag ñu ngi lay sant bu baax, ndax Yaatu na lool.
Santaan nañ bu baax kay.
Am naa bu nu suñ borom dimbalee ba nu génn koor gi, danañ defaat beneen jotaay boo xam Moom bu mel nii rek ci keneen rek, benn muy sëñ Modou Sa Fall wala keneen koo tànn rek ñu def ci ab jotaay, ndax noonu daanaka lii nuy wax lépp sëñ Mor moo nu ko fàgguloon bu yàgg.
Incha Allah.
Ndax boobu magi sëñ Tuubaa yëpp a ngi fi, kenn demul fenn. Magi Seex Ibra yëpp a ngi fi, kenn demul fenn.
Waaw waaw.
Léeg-léeg mu dindi dara, waaw, léeg-léeg mu dindi dara moom sëñ jox ma addiya ne ma demal ci sëñ diw, yendu fa moom, ne ko maa la fa yebal, lu mu xam ci sëñ diw ne la ko wax, nga war na koo bind ba ngoon. Mag la nag, fu mu sonn nga ba ko mu noppalu. Loolu la ma daan defal, mu ma jëwee mu ne ma taalif ko ni mu war a tegaloo, tegale ko noonu. Loolu moo tax daanaka yoonu murit kilifa gu ma ci bindul ab téere ci yow, mën naa ne su amee it bëriwul, ndax ñëpp ma sëñ Mor daan yebal. Loolu nag xam naa lii la ci xamoon moom booba, te man xaw ma ko woon. Waaye lépp njëriñal kese rek la. Xanaa ñu dolli rek suñu borom, ñu ñaanal ko suñu borom dolli ay leeram, dolli ay ngërëmam, ndax nun lu ne ci nun rek mooma. Waaw, du keneen, du ndey, du bàyyi, du kenn, moom rek a. Lu ne ci nun rek mooma. Xanaa jox gi ñu ko yëkkati woon jox nu ko man fereem soow, lépp moo nu ko defal. Waaw, lépp moo nu ko defal, lépp. Kon nag ñi ngi leen di sant, di sant itam waa réew mépp nag, di sant bitim réew ak biiru réew ñëpp rek, di ñaan ñëpp suñu borom dolli tawfeex ak taysiir. Kon nu ñaan.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi siyaaraat bu baax. Waaw, bég nañ de, di santaat bu baax, lépp Yàlla la. Fall Ndiaga, ñu ngi lay siyaaraat bu baax. Waaw, jërëjëf Baye Mbaye. Moom kay loolu xam naa ne bëggoon nañ cee dugg, waaye yéeme na, waaye beneen yoon comme ni nga ko waxee rek, ñu gën kaa waajal rek, buñ génnee ci koor gi rek, incha Allahu rabbi mën kaa gën a waajalaat bu baax beneen jotaay bu neexee Yàlla. Kon di fàttali mbokku taalibe yi rek ci àddee ji, bu ko defee ñu bàyyi suñ bàyyi mu daal di yeweeku, muy 77 650 98 46. Dégg ngeen ni ko sëñ Joxaane waxee, nga xam sëñ Mor Mbaye Sène nee na ku yëkkati dara teg ko ci loxoom doo ko ñàkk. Kon nag lépp lu waaye bëgg a bari rek, danga koy jël daal di koy def ci liggéey sëñ Tuubaa bi, waaye jox ko magi sëriñ bi.
Waaye ku ko gis tamit texe. Tey fu nekk nit nekk fa ci àdduna toog jàkkaarloo jëmmam bi, kon defe naa ne ku nekk am nga loo xam ne war na dox sa digg jëmm ji nga xam ne moo ñu defal jotaay bi. Ñu koy santaat bu baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax lii du ñëpp ko mën a bëgg am ko, du ñëpp tamit ñoo mën a dox ba yem ci. Kon yéen ñi suñ borom def ngeen dox ba yem ci, yéen ñi suñ borom def ngeen bëgg jëmm ji, Yàlla def tey mu jàkkaarloo yéen doon ñu waxtaanal ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ne ku nekk am lu mu jaayante ngir jëm Cheikh Ibrahima. Xam naa dinañ ko wëyal, dañ koy bàyyi rek mu ñaan, bu ko defee ñu tàggatoo. Waaye Baye Mbaye, sant nan bu baax a baax nag. Waaw, sant nan bu baax, di la ñaanal nga yàgg fi te wér. Gis nañ jàpp gi ak lépp, waaw, gis nañ ko. Waaye Yàlla na suñu borom yàggal la bu wér. Di santaat baax soxna Thiam mi nga xam ne moom tamit ndeysaan moo ñu dimbali ci biir mi, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Soxna Njéeme, nga santal ñu ko bu baax a baax ak mboolem waa kër gi rek. Waaw, sant na bu baax. Xanaa ñu bàyyi la nga ñaan rek, kon bu ko defee ñu daal di kii, incha Allah rabbi. Bisimilah.
أدعوك الله وأدعوك الرحمن وأدعوك الرحيم وأسألك بجميع أسمائك كلها ما علمت منها وما لم أعلم أن تغفر لنا ذنوبنا وتقبل توبتنا واقض حوائجنا واشف دعانا ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم بلا آفة ولا كدر فيه ولا بيني بين أحد أبدا، آمين يا رب العالمين. واجعل حسبي قضاء كل ما فاتني في السر والعلانية في كل ما ولا مسلم. Tawfeex ak taysiir, ndimbal ak yërmande. Fan yi na gudd lool te ànd ko wér, wërsëg yaatu lool te bari te barkeel, ngeen jëriñoo ko jàmm, suñu borom musal leen ci dog, Yàlla bu leen dara dogale. Kawoon Tuubaa Xaadimu Rasuul, barke suñu moo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.